Jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amaan mbégte, contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ci li nga xam ne moo di Dakar Live TV, la chaîne leader. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ci àjjuma ji nga xam ne moom la ñu nekk, di leen ko ñaanal bu baax a baax. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine, kilifa aada, képp koo xam ne yaa ngi ngànk réew mi ngir réew mi am jàmm rek, ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Noonu la ñuy ñaanalee sunu sëriñ ba, Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke, Yàlla sunu borom daal di koy kàttanal, gën koo dëgëral ba naal yi mu naal ci yoonu Sëriñ Touba, sunu borom daal di koy matale nu mu gën a gaawee. Mbokk xarit yi, comme ni ñu leen koy faral di defee chaque vendredi ak li nga xam ne moo di mardi, dina indil ci li nga xam ne moo di émission boobu nga xam ne moom lañ dippee Cas bu Danse, di leen tegtal lépp loo xam ne rek kaa la fi ñu koy waxtaanee ci li nga xam ne xew na fi ci diggante démb ak tey. Waaye xam naa ni dinañ gën a fësal ci li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy ku tedd ki def di Serigne Al Mountakha Mbacké Bassirou, jël li nga xam ne lu tolloog nag 200 millions daal di koy joxe ci ñi nga xam ne dañoo am coono ci li nga xam ne moo di mbënd mi. Ñëpp di ko rafetlu te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye yëmut ci loolu, joxe na yeneen tegtal ak yeneen yoo xam ne ni ay digal la, lu ci mel ni daal di wax bépp murit boo xam ne am nga kër biir Touba, daal di koy tëj, na nga joxe li nga xam ne say caabi ñi nga xam ne am nañu fu ñu amuñu fu ñi nga xam ne fa la ñu dëkkuwaay ba jamono neex. Mu nekk loo xam ne tamit ñëpp nga koy ay rafetlu loolu. Te yëmut ci loolu, dem na fële ci Touba Belel, ñuy def fa ay lu mel ni ay kër yoo xam ne nii ñi nga xam ne ndox mi nangu na seen kër, ñu mën leen faa yóbbu, ñu dallu fa ba jëmmi jamono. Waaye yëmun ci loolu, ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye, moom tamit bu muy yëgee li nga xam ne lu nu mel la, naqarlu na ko. Waaye tamit yëmu ci, daal di defal li nga xam ne moo di bataaxal, wax mbokki jullit yi wala ñi nga xam ne ñooñu la ànd ak ci ab liggéey, fépp fu ñu amati wala fu ñu déggati li nga xam ne mooy inondation rek, ñu taxaw ci daal di def liggéey bi nga xam ne moo leen war ci ni mu gën a gaawee. Xam naa ne duñ ci yem, ku ci mel ni Barthélémy Dias tamit, jëf yi nga xam ne def na ko, dinañ ci waxtaan. Waaye tamit li nga xam ne gën naa fes ci réseaux sociaux yi mooy ki nga xam ne moo di Nabou Dash, xaritam bi nga xam ne dafa li nga xam ne rey boppam ci ay conditions yoo xam ne nii ñii naan jëkkëram laak lu mu ci ma doon. Waaye xam naa ni dinañ ci gën a yaatal, gën ci waxtaan. Waaye duñu yem ci loolu tamit, ki nga xam ne moo di Ada Fass dikki barki démb, déggoon nañ coow yi nga xam ne dawoon nañ ko, waaye Yàlla suñu borom defal na ko tawféex. Xam naa ni du ma sori lool te gënuma yaatal la ki nga xam ne moom lay feggoo à chaque fois su may waxtaanee li nga xam ne moo di Cas bu Danse ak yu nu mel, mooy Vaisselle. À chaque fois ñu koy waxtaanee. Vaisselle, maa ngi lay nuyu di la siyaar ci àjjuma ji. Noo def?
Maa ngi lay fay, Vito alias Mag ju baax. Je suis tellement ravie d'être encore sur votre plateau Cas bu Danse. Donc à chaque fois may am mbégte ak contentement di sawar tamit di jàkkaarloo ak yéen, ñu fas yéene faram fàccee ma chroniquer leen comme chaque fois point yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm yow tamit ci ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ci li nga xam ne moo di émission bii di Cas bu Danse. À chaque fois ñuy waxtaanee suñu li nga xam ne moo di actualité, mais aussi ngay indi say point de vue yoo xam ne nii à chaque fois dama koy nangu, waaye des fois du ma ànd ak yow ci li nga xam ne da nga koy faral di wax. Waaye tey bi ci gën a fës mooy ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Al Bassirou. Moom bi mu yëgee nga xam ne moo di mbënd mi daal di sonal waa Touba ak feneen ak feneen, moom yëkkati na xéewal gu bëri lu ci toll ak 200 millions daal di koy joxe en attendant ci li nga xam ne moom la leen mën a jàppale. Bi nga ko yëgee, naka la la def ak nan nga ko gisee?
Contentement ak du ma ne sax féliciter, mais remercier lañ koy def, parce que dafa def yëfu njiit. À chaque fois ma koy wax, boo jiitoo da ngay def yëfu njiit, parce que ñi nekk sa ginnaaw yaakaaruñ kenn ku dul yow. Yaakaar naa bu keneen bu jóge woon ci keneen ndimbal boobu, kon tey dina demee neneen, mais comme que ci moom la jóge, donc li ko war rek moom la def. Ñu ko ci remercier parce que bu ko neexoon tànkam lu te kenn du ci mën dara. Donc 200 millions yooyu nag, à chaque fois keroog comme li ñi di polémique, dafa war di jaar fii muy jaar, ñu jox ko ay ingénieurs yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllum inondation wala ci wàllum assainissement, ñu daal di gérer loolu nga xam ne moom moo ñu sonal.
Du tey donc ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bassirou, bu dëkk bi amee tolof tolof wala bu ñu amee lu ñu métit, moom dina yëkkati li nga xam ne moo di alalam ak li nga xam ne moo di mën-mënam daal di ko ciy def. Du benn, du ñaar ñuy gis geste yi nga xam ne moo di sunu sang bi di Serigne Mountakha Al Bassirou di def yu nu mel. Waaye yemut ci loolu, joxewaat na ndigal ci ñi nga xam ne moo di nekk Touba, tëj seen kër yi. Buñ ko mënee tijji, jox ko ñi nga xam ne maanaam ndox mi dafa nangu seen kër pour ñu mën caa nekk.
Pour ñu mën caa nekk, voilà. Côté boobu tamit dama ciy d'accord carrément, parce que Vito, boo xoolee Touba, kër yi fa gën a rafet, kër yi fa gën a stable, seeni ay borom nekkuñu fi. Ñu ci bari ay moodu moodu yi nga xamante ne ñi ngi à l'étranger wala ñi ngi nekk ci fii ci région de Dakar wala yeneen région de. Kër yi fa gën a rafet biir Touba dañ koy tëj, kenn nekku fa, màggal ba màggal lañ fay dugg wala événement ba événement. Et puis ce qui n'est pas normal, parce que soo ne dëkkee ci benn dëkk ak Touba ni ñu xamee ne même boo nekkul murit sax Dañ lay boole ci ki nga xamante ne mooy xeetu Cheikhul Khadim. Donc jàppalante dafa war a am. Képp koo xamante ne nii ñëpp bañ a tànkam lu yaa ngi Europe, que ça soit sa famille ñi ngi fii, nekkoo feneen, sa situation baax, nga nekk bonne volonté, nga am kër fi nga xamante ne mooy Touba. Je pense que li sëriñ bi wax du la yàqal dara, su la yokkul du la wàññi. Donc nga ubbi sa kër, ñeneen ñi dëkk fa, laps de temps bi nga xamante ne ñi ngi koy def, bu dee sax ñëpp di nga ko def, parce que Sénégal fii jàppalante bëriwu fi.
Voilà. Mais ñoom, xam nga Touba benn baat moo fay dox, te sëriñ bi bu joxee ndigal, kenn ku ne la nga jàppoon da nga koy bàyyi. Naam sax kenn ku ne bëgg ngaa dimbale si sa morom. Ndax mi ngi fa doon xew, man gis naa ñoo xam ne ñu ci bëri chaque année dañ leen di abal li nga xam ne moo di kër gu ñuy dëkk.
Waaw.
Kon bu sëriñ bi li nga xam ne àddoo loolu day gën a yombal sax liggéey bi. Ñi nga xam ne tey jotoon nañoo tëj, dañuy daal di gën a tijji ngir nit ñi mën cee dugg. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo, waaye yëmut foofu tamit. Ña ngay amal ay kër yoo xam ne fële ci Touba Belal, pour ñi nga xam ne tey seen kër yi daal mën nañoo jàpp ne fii ak ay weer duñ fa mën a dëkk, pour ñu yóbbu leen fa ñu mën faa nekk.
Waa résidence yi nga xamante ne moom la inauguré pour ñooñu, xam nga résidence yi mënta doy ñëpp. Moo tax nga ne ma sëriñ bi bu waxee dara ñëpp dañ ko war a appliquer, mais xam nga mënoo wañ loxo kenn. Nit ki ba muy teg brique, teg ciment, fekkee woo ko, donc mënoo wañ loxoom ne ko par force da ngay ubbi ñeneen ñi dëkk. Donc instant bi xam nga la moo fi am, ñaan ak compréhension ak ñun ñëpp ñu xamante ne ay mbokku taalibe lañ, ñun ñëpp ñu jàppalante. Parce que say sama benn kër R+4 bu may ubbi, trois familles wala quatre familles dëkk fa, loolu yaakaar naa fierté lay doon sax. Mais bu dee ñenn ñi amuñu benn compréhension bi, wala am na ñoo xamante ne ni aussi nekkuñu fa, seeni famille nekkuñu fi, peut-être ñu ngi à l'étranger, France, États-Unis, parce que Sénégal fee taalibe, mbokk taalibe yu bari màggal ba màggal la ñuy ñëw fii Sénégal. Donc mënuñu wañ loxo kenn. Pour l'instant man je pense que suñu mënoon a gën a yokk aménagement yi nga xamante ne résidence yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe moo doon gën, parce que mënoo wañ loxo nit ne ko par force da ngay ubbi.
Voilà. Mais Touba ndigal la ñuy doxee, sëriñ bi bu xasee wax, képp ku tëjoon sa kër, boo gisee kooku mën a jox di nga ko jox.
Waaw, mais est-ce que duñu yokk résidence yi rek moo gën a wóor?
Waaw, mais ba tey xam nga Touba dafa bëri ay kër yoo xam dañ koo tëj. Tabax nañ ko ba.
Waaw, moom laa lay wax, man la moodu moodu yi am nañ fa ay kër yu fa gën a stable, ay bonne volonté, mais xam nga mënoo wañ loxo kenn ne ko par force da ngay
Waaw, déggoo ma, dama ne la Touba bokkut ak fii nga xam ne moo di Dakar. Ñu naan la ay def nga naan defuma. Touba bu sëriñ bi ne def leen, ñëpp dañuy def. Ndigal loolu dafa xas jóg, te yaakaar naa ne bépp murit bu nekk biir Touba am fa biir kër. Loolu da nga koy jëfee. Xanaa nga ñàkk gis koo xam ne ni moom ngay jox say caabi. Loolooy nekk problème, mais du ñàkk ni moom nit ñi sax doon nañ ko def. Ndax nee naa la man gis naa ci gisati ñoo xam ne nii seeni kër dañ koy joxe. Ba ci màggal sax ñoom dañuy joxe seen kër yoo xam ne nii tey da lay leer na ne ñoom instant yi nekkuñ fa.
Waa, xam nga dëkk bi kenn dafa wóolootul kenn, te même bu nekkee ay mbokku taalibe la, ñun ñëpp a yam. Donc am nga, xam nga tey man mii mën naa ubbi sama kër, wala yow nga ubbi sa kër, dugal ma ci benn besel boo xamante ne ni lu ko neex lay def, maanaam dama tëxët ma dem fa yàq fa. Bu boobaa doo xam kan ngay kalaame, te lu baax moo la si jublu woon. Moo tax ma ne la man gis naa ñoo xamante ne nii gis nañ ko, mais dañuy tànkamlu. Ñu ci bari nag ay Europe la ñuy nekk, ay lii, ay bonne volonté yoo xam ne am nañ Touba plus de quatre kër, cinq ba six ba sept. Donc ñooñu noonu tey bu ñu ubbi woon trois kër rek, ay neuf familles peut-être mën nañ fa dugg, dinañ wàññi lu bëri. Mais dama ne pour solution gën a am, c'est à chaque fois li may wax rek, nit ki bu la li jënd bu la tànkamloo, da ngay jéem a defal sa bopp. Ñu yokk résidence yi peut-être ak 200 millions yi, peut-être ak yeneen aide yi fa ñëw, ñu yokk ci résidence yi, ñëpp dugg ci. Voilà.
Alors mu nekk lu am solo, Yàlla na sama borom saafara lépp loo xam ne ni tawat la jëm ci wàllum ndox mi ci ni mu gën a gaawee. Te ñu ngi doon signaler sax nañu am nañu ci benn tuut tànk boo xam ne nii ñàkk na ci bakkanam. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam te di leen ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogul benn yoon. Moom it def na discours, wax ne képp koo xam ne ni maanaam déggati nga li nga xam ne moo di inondation am na rek, na nga dem ñu fexe ni ñu ko saafara ni mu gën a gaawee. Ah, moom buy wax day wax ñi nga xam ne ñoom la jiite. Ñi nga xam ne tey ku ci mel ni ministre Urbain maanaam ak ñi nga xam ne tey ñoo yor wàllum jafe-jafe ndox meeg yooyu noonu. Ñoom lay dànkaafu ku ci déggati lu ci mel ni wàllum inondation, na nga fexe ni ñu ko saafara ba ni ñu ci gën a gaawee. Ba ci ministre bi moom tamit gis nañ ko Touba, mu dem seeti ki nga xam ne moo di sëñ Bassirou ak ñenn ñi nga xam ne kër ndox mi dafa nangu seeni kër.
Voilà, côté boobu président dafa def lu rafet, parce que mais benn côté tamit xaw na contredire li nga xamante ne moom la ministre am bi wax, parce que je pense que benn erreur de communication la woon ba mu taxawee ne lii du suñu nawet. Mais président bi nga xamante ne moo ko jiite, moom mooy chef am, wane na ni carrément lii nawetam la, te lépp loo xamante ne fekk na la ci dëkk wala ci bërëb, yaakaar naa ci nga bokk, te boo ci mënee ay pexe war nga ko mën a def. Donc loolu noonu mu wax ne képp ku gis inondation nga teel ko wax, ñu jël ci ay matuwaay. Man jàpp naa ne mënul wax ak kenn ñu population Touba, ñoom ñoo mën a dimbali seen bopp parce que ñoom ñoo fa nekk. On peut pas être au four et au moulin, mënuñu nekk fii wala bépp autorité ak ndomba tànk boo mën a am, mënoo nekk fii di surveiller li nekk foofu. Donc yéen ñi nga xamante ne yéen la af nattu bi di dal à chaque fois, ngeen nekk suñuy mbokk, que ça soit xam nañ leen, xamuñu leen, yéen a mën a jël ay matuwaay ba keneen mën leen ci fekk jàppale leen.
Alors mu nekk loo xam ne nii lu am solo la, waaye président wax ji leer na. Moom bu waxul waxuloo waa Touba kese sax nag. Mais dafa wax képp koo xam ne ni aju nga ci moom. Maanaam mu ànd ak yow ci li nga xam ne moo di gouvernement bi. Tey boo buñ déggatee lenn lu mel ni maanaam inondation rek, nañ ci taxaw saafara ko.
Waaw, mais Vito, Touba dañoo feeñ la rek wala boog dañuy doog a feeñ la, mais Grand Yoff, ay Grand Yoff, ay Guédiawaye, ay Gounass, CFA, côté yooyu noonu, à chaque fois taw bu amee dañuy génn génne seen bagage di togg ci mbedd bi comme auparavant, comme niñ ko doon defee ay 2010, 2020. Donc loolu passeegul Touba rek, peut-être ñoom ñoo feeñ le, mais Sénégal yëpp la, Sénégal yëpp lay touché. Moo tax man la je parle dans le cadre général. Képp koo xamante ne nii nekkul nit yi ñooy toog di la lijjantil sa kër, yow yaay teel a dénoncer sa bopp, wax ne carrément man damay sonn, lii bu ñëwee, lee bu ñëwee, parce que boo xoolee fii tawagu fi ba tey, ay taw yi muy def ay Casamance ay 4 jours defagu ko fii, bu ko defee fii musiba naaru laay la, comprendre nga? Donc ma ne la Sénégal yëpp la affaire bi di laal, que ça soit muy Grand Yoff, bépp koñ boo xamante ne ni taw bi daf lay sonal, yow yaa mën a jël say décision dem ba ci état bi wala képp maire sa koñ, commune d'arrondissement, chef de quartier, ñu génn dénoncer loolu, voilà.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ki nga xam ne moo di maire de Dakar, Barthélémy Dias. Moom tamit def na déplacement dem Touba, yóbbu fa ay moto pompe yoo xam ne nii yoo am solo la. Ba waa Touba ak ñu ni mel ñu ngi koy jaajëfal ci geste bi nga xam ne def na ko, mu nekk loo xam ne nii ñëpp a ngi la koy rafetlu.
Waaw, ñëpp a ngi koy rafetlu. Fi mu ne ku si nekk yaa ngi jéem a def sa nuñ koy waxee, je sais pas comment le dire en wolof, mais ku si nekk yaa ngi jéem a def sa participation. Voilà, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar, yaa ngi def sa participation. Peut-être nag, peut-être dañ koy yéex a def benn côté, dañ koy yéex a def parce que ku xam benn zone, yàgg localiser zone bi, xam ne zone bi normalement même benn quartier, quartier bu nekk, que ça soit Almadies, Nord Foire, même quartier yi nga xam ne li ñuy taa bëriwul sax, war nañu am moto pompe. Quartier bu nekk war na am benn ba ñaar, mais waruñu bàyyi ba affaire bi. Donc ñu ngi koy féliciter, mais aussi su ko njëkkoon teel a def ci man boobu moo gënoon ko.
Est-ce que nekkul parfois am pour ñu mën ci
Parce que moom mooy pour ñu, parce que xam nga am na benn, je sais pas, am na benn écrivain, am na benn rappeur bu je vais pas citer son nom parce que ça concerne pas, mais nee na carrément yéenay créer feebar pour mën a fajee di ci dil. Phrase boobu nag ça veut tout dire. Soo déggee kooku ne yéenay créer feebar di ci faje di ci dil, parce que instant bi ku ci nekk, man mii tey su ma bëggoon nekk ci état bi, bëgg popularité ak élection yu jëm ak yeneen ak yeneen, damay def geste. Bu ko defee waa Touba ne ah, Bessél kat def na lii, def na lee, ëllëg ñu toppaale ci. Ñu ci bari nag puukare moo leen tax a jug, wane ne def naa, ñëpp def nañ, def naa. Mais suñ ko teeloon def wala am na yoo xamante ne boo koy def sax bul xaar keneen def pour nga def.
Jërëjëf. Alors li ci gën a fës bokk na ci ki nga xam ne moo di Fatima, di wuyoo ci turu Fatima, di ami intime ki nga xam ne moo di Nabou Dash. Nabou Dash ñëpp xamee nañ ko ci réseau yi, surtout TikTok. Moom dafa xaru. Moom la ñu mën a jot ci li nga xam ne moo di information, dafa xaru. Waaye cause bi, ñii naan jëkkëram la am ak problème, ñii naan li nga xam ne moom jafe-jafe àdduna moo ko dab. Waaye moom Nabou Dash am na ci leeral yu bari. Ki nga xam ne moo di xaritu ki nga xam ne moo di Nabou Dash dafa xaru. Bi nga ko
Ok, problème Fatma ni ma ko gisee, parce que mook Nabou Dash ay amis intime lañ, mais dafa am benn moment boo xamante ne ñoom ñaar àndatuñu. Donc Nabou bu génnee def live, ci man bokk ak sa yenn internautes yi nga xamante ne man maa leen fi teewal wala bokk commentaire yi ma jot a gis, yow sa xarit bu nekkee ci feebar, bu nekkee ci nattu, mu lay wax ni carrément, parce que l'homme il l'a pas maltraité, mais dafa takk jabar.
Dafa takk jabar, il paraît que Fatma moom mënul woon am doom, jeune am nañ problème boobu. Léegi ku góor ki am doom ak jabaram ji nga xam ne moom la takk. Léegi loolu metti Fatma. Fatma woo Nabou, wax ko, Nabou woo Fatma ne ko dégg naa sa jëkkër dafa takk. Fatma nangu ko leeral li nga xam ne moom moo ko metti. Donc instant boobu Nabou bëggoon na xam ndax kii position bi nga xam ne toog nii sa jëkkër takk kooku am ak kooku doom takk ko, xam nga loolu benn maltraitance la. Même jigéen bu ko waxul sax, buñ la takkalee wujju mënoo am doom, kooku am doom, xam nga day metti ci xol. Tu vois, ah.
La moo nekk ci loolu?
Non, xam nga.
Day tax nga xaru yéen jigéen ñi.
Non, pas xaru de, mais dafa neexul en fait, benn douleur la en fait, da nga koy jéem a muñ rek mais.
La mooy wujju, la mooy wujju, waroo mën a am wujjante. Yow ñu takkal la wujj nii ne daanaka bokk wërsëg la.
Waaw, boo ko wërsëg la.
Léegi yow kon su ma la déggee cas bi lépp lépp lépp, maanaam wujj bi moo waral mu xaru.
Waaw, mais loolu moo gën a priorité. Peut-être Nabou waxul les détails, mais kooku jëkkër ji dafa takk jabar, am ak kooku doom, di dund la belle vie. Je sais pas nag nan la doon dundee ak Fatma, mais loolu moo gën a tax Fatma am lu ko metti. Ba pare elle a pas parlé avec sa meilleure amie bi nga xam ne mooy Nabou. Peut-être ñoom ñaar suñ teeloon waxtaan dina ko lii, mais Nabou xam nga lan la ci am. Fatma xaru na, on a retrouvé le corps.
Mais est-ce que jàpp nga ni Fatma, maanaam ci diggante maanaam jëkkëram takkal na ko ñaareel, am naag doom, ci maltraité rek jar na mu li nga xam ne moo di xaru?
Non.
Xaru ni nga xam ne suñu
Non, xam nga ak ku mu keneen ku mu mënoon doon, peut-être man jàpp naa ne jëkkër góor moo jarul ay jooy sax bay xaru.
D'accord.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Donc foofu noonu def na peut-être tamit am na leneen lu ñuy dund, parce que gars yi fii viwu internet la. Tey man benn Vito su ma amoon jëkkër, entre parenthèses, lu may dund ak lu may affiché du doon benn. Soo ma gisee, tu crois que je vis la belle vie, fekk boobu voilà quoi. Fii ku ci nekk da ngay jéem a muur sa bopp sutura. Peut-être mi ngi doon dund loo xam ne ñun yëguñu ko, mais ak lépp loo xamante ne mi ngi dund, man sama bakkan bii du ma ko jox nit, parce que jëkkër ji il va continuer sa vie, hein. Déjà Nabou dit que mu ngi koy woo, jëkkër ji nanguwul jël, mu ngi toog ko em. Pourquoi pas jëkkër ji ñu mën a nekk sax koo xam ne ñun xam nañ ko, mu ngi dund dundam. Donc nit kooku jarul woon xaru. Déjà xaru bàkkaar la. Boo demee, on sait pas lan nga fay trouver. Lépp loo lu sa àdduna, xam nga lan la, comme ni le philosophe boobu di ànd ak Malo Pikine di wax, café la, yow yaa koy suukaral sa bopp. Man loolu laa gëm, kenn ku ci nekk sa àdduna yaa koy neexal.
Moom Nabou Dash wax na ko directement ci TikTok.
Mais Xam nga Nabou mii tey du xaru ndax jëkkër.
jëkkër ji Pape la tudd.
Nabou ama bii mooy cinquième jëkkër, xaw ma six. Nabou bu duggee ci sëy.
Moom wax na détail yëpp presque ah ci li nga xam ne gis na ko ci diggante bi ak li nga xam ne moom la àndee. Te lu pourquoi moom moo insisté nii jëkkër ji daf ko maltraité ba mu xaru quoi?
Waaw, parce que moom à chaque fois gis nga Nabou sëy bu mu dugg un mois bu génnee dañ ma maltraité, moom moo maltraité fii la nekk. Comprendre nga? Donc même bu ñu maltraité wul woon kële, même bu nekkee xale bu góor bi dafa gis lu mu bëgg takk, parce que fii ku ne am nga droit gis lu nga bëgg takk. Les musulmans ont droit à quatre femmes, n'est-ce pas? Voilà, donc mën na am Nabou loolu moo ko metti, parce que moom du wujje, buggul wujje. Gis nañ ba muy sëyee Coco, ki nga xam ne moom la doon woowee Coco, amoon jabar député, dafa carrément 3 mois la def ci biir mariage bi. Donc moom Nabou moo aggravé affaire bi, parce que lii mënoon na bañ a egsi fii. Moom bu ma xamee ne influenceuse la, bu live gars yi dañ koy seetaan, su menacé woon am na nu mu doon waxee ak jëkkër ji, jëkkër ji doon tey du maltraité xaritam ba mu egsi fii. Mais pourquoi pas xaritam, pourquoi xaritam perdre la vie après mu toog bëgg ñu sonal ci réseau yi, patati Fatma, son mari, c'est quoi le problème? Lan la?
Ah, man boog man de ak lu mu ci mën di doon, même bu doon sax maltraité la, man yaakaar naa ni xaru jaru ko ci.
Non, xaru moom c'est la dernière chose.
Yow perte nga lépp yow.
C'est la dernière chose qu'on puisse faire là.
Dem laay ak suñu borom. Te yaakaar naa ne daan yi ñu lay teg di.
Après jëkkër ji continuer di dund la belle vie, di am ay doomam, mais bañ a ka ngay wax. Ok, pourquoi pas?
Waaw.
Voilà, déjà sa genre yi gis nga mentalité bu nga yor, bañ a ka pourquoi pas.
Ngay xaru du man déggu waxoo fi loo xam ne nii tax na xaru dara jaru ko ci àdduna wala.
Waaw, mais xam nga.
Waaw, maa ngi ñëw, dama laa déglu, bàyyi ma daaneel. Li nga fi wax lépp ak li fi Nabou Dash wax, man dara laa ci jàppul loo xam ne nii war na mën a taxa ki nga xam ne nii moo di Fatima daal di xaru.
Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def, dañuy àndandoo ñun ñëpp ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu àndandoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la Nabou Dash wax direct ci li nga xam ne moo di internet bi. Si c'est bon, rési ñu dem seetaanandoo ko te ñëw.
Ma lay woo doo ma jël. Mu ne ma noonoo Nabou, du dara, maa ngi si jàmm. Ma ne ko ah, tu es sûr? Mu ne ma Nabou, maa ngi si jàmm. Ma ne ko man de dégg naa Pape dafa takk keneen, mais Honnêtement, bu dee mën nga toog, toog. Bu dee mënoo toog, garaawul. Mu ne ma: Nabou, bu doon dafa takk keneen, yëgal ma sax. Ma ne sama jëkkër yëgal ma, mais dafa takk bu pare, xale bi am doom, doom bi am na un an. Hey, man góor góor ki capable, maanaam takk na, consommé na lépp ci. Xaar leen, man naan ndox. Fatma ne ko, sama copine bi Fatma ne ko comme takk nga. Waaw, mu woo ma man lundi, parce que dimanche la woon gàmm. Man dew ma gàmm, samay mbokk ñu ngi may dégg, sama kër laa toog parce que je me sentais pas trop bien. Dew ma, ma toog, ma ne damay gàmmu waat. Xam nga Kaolack dañuy gàmmu, gàmmu waat, gàmmu waat laay dem. Mbubb bii laa soloon ci dëj bi. Tey laa jóge, léegi maa ngi nii jóge si dëj bi. Xam ngeen man heure bi dama fekk sama kër mukk, day fekk ma nekk bureau wala ma nekk di liggéey. Musuma fekk heure bi sama kër. C'est la première fois ma ñëw ñibbisi, parce que fu ma jëm instant yi amuma moral sax dem liggéey. Mënuma ko comprendre, mënuma ko takk nga sa jabar. Fatma ñëw na, gis na takk nga jabar, nee na la amul problème, jox ma samay kayitu kër, nga wax ma kañ ngay génn. Arrête chérie, nga wax ma kañ ngay génn. Su ko defee man ma préparé, xam nga, bàyyi lépp ñëw toogal samay doom, comme am na ñaari doom ak waa ji. Waa ji ne ko du ci dal, ne ko kayitu kër gi changé na ko, def na ko ci turam. Ñii la ko waa ji tontu. Fatma ne ko d'accord, amul problème. Mu dem ci yaayam, wax ak yaayam, yaayam naan ko waaw, comme sa jëkkër la, léegi yow fexeel toog Europe rek, ñu régler problème bi. Fatma ne ko ma mënuma toog Europe, ndax kii li ma def dafa bëri, ëmbal na ñetti yoon. Ma ne patt noppi. Mu dem takk ki ma yar, ma ne takk noppi. Ma ne ko léegi delloo ma samay kër, na ku nekk dem. Waa ji ne du dem, waa ji ne du demee noonu, kër gi moo ko moom, ndax moo topp chantier yi lu mat 6 ans, moo yore chantier yi 6 ans, moo fa daan fanaan ba kër gi amulee courant. Man musuma gis bii xeetu jom góor, man j'ai jamais vu ça. Ba pare si dëj bi mu naan ma ay Nabou, après xawma kër gi moo ko moom, ndax moo topp chantier yi lu mat 6 ans, moo yore chantier yi 6 ans, moo fa daan fanaan ba kër gi amulee courant. Man musuma gis bii xeetu jom góor. Kër gi moo ko moom, ndax moo topp chantier yi lu mat 6 ans, moo yore chantier yi 6 ans, moo fa daan fanaan ba kër gi amulee courant. Man musuma gis bii xeetu jom góor, man j'ai jamais vu ça. Ba pare si dëj bi mu naan ma ay Nabou, après xawma lan ñu gisee, jarul yóbbu ci média yi ndax vie privée. Ma daggal ko ndey si dëj bi. Ma ne ko boo ma ko waxatee ma dugg sa saaga ko fu bon. Ma ne ko yow yaay mbaam, yow yaay purux, yow yaay purux, yow yaay purux, yow yaay mbaam, yow doo dara, yow doo góor sax yow. Man sama copine dee, man ma ñëw ci kër gi toog, lan laay waxtaan ak yow ak fu ñu sekk ma ak yow? Ah, ay bu dëj bi jàllee, xoolal loolu wax, bu dëj bi jàllee, dëj bi nan lay jàllee? Ah, bu dëj bi jàllee, tu viens à la maison, on cause. On va causer de quoi? Dooméraam. On va budul woon say doom, budul woon mami ak papi, wallaahi budul woon mami ak papi, ma jaar fu bon ak yow. Mais dama xam ni dangaa am ay doom te say doom samay doom lañ, ndax seen yaay fi ma jaar ak. Va causer de quoi? Dooméraam. On va budul woon say doom, budul woon mami ak papi, wallaahi budul woon mami ak papi, ma jaar fu bon ak yow. Mais dama xam ni dangaa am ay doom te say doom samay doom lañ, ndax seen yaay fi ma jaar ak moom. Mais yaa bon, yaa bon, yaa yées. Bu dëj bi jàllee, tu viens à la maison, on cause. On cause de quoi? On cause de quoi? Lan la ñuy wax? Ni nga reyee mam, ni nga reyee Fatma, teg ko nakar, teg ko nakar, teg ko nakar ba mu dee, ba mu xaru, ba mu xaru ci néegam. Li ma ci gën a metti, doomam bi tey daf ma gis ne ma tata Nabou, on va chercher ma mère à l'hôpital. Dama doon jooy. Lan laa koy wax? On va chercher ma mère à l'hôpital, lan laa koy wax? Lan laa koy wax? Xale bi xamul lu xew. Tata Nabou, on va chercher ma mère à l'hôpital, elle va se réveiller. Xawma Xawma man lan laa koy wax. Man ko papi yow say doom. Xaru pour lan? Xaru pour lan? Tey su ma xar woon may pet, xaru pour lan? Yow say doom. Xaru pour lan? Xaru pour lan? Tey su ma xar woon may pet, xaru pour lan? Xaru ma xaru pour lan? Pour lan ngeen di xaru? Pour lan?
On y va, on y va.
Pour lan?
Je vais prendre le téléphone.
Non, on va partir. Donne-moi mes chaussures. Donne-moi mes chaussures. Xaru pour lan? Pour lan ngeen di xaru? Pour lan ngeen di xaru? Tey loo xaru xaru xaru, waa ji ngay may opportunité. Ndax fàtt yow say doom. Xaru pour lan? Xaru pour lan? Tey su ma xaru woon may pet, xaru pour lan? Xaru ma xaru pour lan? Pour lan ngeen di xaru? Pour lan?
On y va, on y va.
Pour lan?
Je vais prendre le téléphone.
Non, on va partir. Donne-moi mes chaussures. Donne-moi mes chaussures. Xaru pour lan? Pour lan ngeen di xaru? Pour lan ngeen di xaru? Tey loo xaru xaru xaru, waa ji ngay may opportunité. Ndax Fatma mi ngi noonu ci dëj bi, jëkkër ji naan ma ay après le décès. Déggoo leen de, après le décès tu viens, on cause. On cause de quoi? Doomeraam yaa fuus, yaa fuus. Xanaa tey la Fatma nekk mag, tey la nekk mag ba ngay lekk 200 euros par mois. Nekkul woon mag de, nekkul woon mag. Waaye di nga xam ne laal nga laalaake. Parce que Seydina Muhammad dootoo ko defati. Maa ngi yow biir internet bii dinaa tëgg raas goo xam ne xoolal, yërëm naa say mbokk. Pap, yërëm naa say mbokk. Préparé sa jabar ju bees jooju, xaw ma jabar ju bees la, xaw ma nen buñ toj ci fett la. Dootoo ko defati. Doomeraam, ay dëmm ngeen, ay dëmm ngeen, lekk ba mu jeex naan ma après le mariage.
Man moom li fi may njëkk a insister mooy que li nga xam ne moo di Fatma def na ko. Moo di xaru. La moindre des choses, xaru moom wax dëgg fa Yàlla kenn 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 àndu ci. Te nekkut loo xam ne nii lu rafet la, te nekkut loo xam ne nii tey lu nu war a mën di dégg fii nga xam ne mooy suñu réew. Ndax yaakaar naa ne nit a ngi dund lu ko gën a métti, te teewul mu ngi ànd ak muñ daal di doyloo suñu borom. Suñu borom mooy xool jàmm bi mu neex mu teg ko nattu. Parfois nag nit ñi dafa mel dañuy fàtte Yàlla di teg seen yëfi bopp. Yaakaar naa ne si diggante néegu sëy, ci nit ki nga jàpp ko di ko teral, wala nit ki nga jàpp ko di ko defal as jox ko sa alal, ànd ak moom guddeel ko bëccëgal ko mu war la sax. Yaakaar naa war ngaa mën a delloo ak suñu borom, joxaat ko lépp ba nga xam ne moom mi nga xam ne dénkoon na la ko mën na laa dénk lu ko raw. Ndax fii Yàlla suñu borom ñëpp la fi nekkal. Mais lan mooy nga jël sa bopp, ray sa bopp, xaru. Léegi nag deseg suñu borom. Lépp loo mënoon a def day nul. Parce que Yàlla fi mu doon da lay daal di topp ci li mu wax ci xaru nekkoon na loo xam ne nii lu doy waar la.
Ok. Vito, soo dégloo ci biir Nabou li mu wax, ay propos Nabou ba man ba ma ko analyser bu baax, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Je suis désolée pour défunte bi, sa mémoire, mais ñoom ñoo tooñ seen bopp. Xam nga lu tax? Xale bu góor bi yàgg na leen maltraité déjà, ni mu waxee, yàgg na def benn ñuy bàyyi mu jàll, ñuy def ñaar muy bàyyi mu jàll. Te su ma déggee olof bu baax, loo gis ci benn la commencé. Boo defee nit bu la defee dara nga bàyyi mu jàll, day continuer. Il faut qu'on se dise la vérité. Donc affaire bi Fatma su demee ba egg si fii, man damay comprendre Fatma ci benn côté, donte que yow li nga ne xaru dafa daganul, xaw ma lan. Xam nga tey xamoo lan lay dund Vito. Te nit ku ci nekk ak sa degré de maîtrise, yow li nga mën a maîtriser, man mënuma ko maîtriser. Je vais pas juger Fatma, tu vois.
Da lay dund ba day xaru.
Oh, yow li nga mën a maîtriser, sa degré maîtrise fi mu toll, am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Waaye da ngay xaru.
Man duma xaru, man gisaguma ku ma jaral xaru boobu. Gisuma ko boog.
Yow kay war a ñëwee.
Du Du keneen.
Yow doo xaru, gisoo lu la jaral xaru ci àdduna. Léegi la moo tax ma xaru bopp.
Waaw, mais man ku ma wax duma gis lu ma jaral xaru à l'avenir.
Yow boo gisee lu la jaral xaru damay xaru, yow xaru.
Mais Vito, dafa neexul nga jënd kër dugal ci góor, kër gi ndekete Fatma moo ko moom, mu teq jabar di la kokkali, di la def ay affaire yu sew. Yaa ngi comprendre? Te yàgg na leen ko def. Dégg nga lu mu wax Nabou? Nabou loolu moo ko gën a metti peut-être. Nee na ci jour dëj bi mu ñëw ne Nabou: après le décès tu viens à la maison, on cause. Déjà loolu affaire de kokkali la, sa xarit dee na, léegi la la ñuy waxtaan lan?
Léegi solution xaru la, xaru.
Doo bàyyi woowu xaru ngir Yàlla.
Moo ma Moo déranger keneen ak keneen.
Ay waxu xaru. Waaw, mais yow li nga mën a supporter, li nga mën a supporter, dund ko sa life, est-ce que man mën naa ko supporter?
Xam nga kër gi moom nee na kër gi moo ko moom.
Moo ko moom, xale bu góor bi takk jabar.
Xam naa ne ñàkkul fayda ba jël tur wi di ci def turu pap, comme que kër gi moo ko moom.
Mais dafa mel ni turu Pape la ci def, parce que il a dit que ñoom ñaar ñu ànd, mu rectifier ko. Déjà yow nan ngay bëggee ne c'est yenn confiance yu ëpp yi tamit ci couple, nit ak lu ma la bëgg bëgg bëgg, Vito, il faut toujours avoir benn marge de doute.
Léegi nag
Yaa ngi comprendre? Parce que man, à chaque fois nit yi dañu may naan Bessel da nga ñaaw njort, mais ñaaw njort moo gën ëllëg toog di jooy. Man soo ma nuyoo sax, yaakaar naa ne lu bon nga ma bëggal wala affaire yooyu. Je m'attends à tout. Moo tax yenn yi nii bu ñëwee du ma bett, dama naan: "Ah ok, j'avais prévu." Yaa ngi comprendre? Mais pour affaire de xaru, moom li mu yëg ba tax mu xaru, yow yëgoo ko. Faut pas juger.
Lu mën di yëg warut a xaru. Je suis pas d'accord avec toi.
Ah bon?
Lu mu mën di yëg ci àdduna warul xaru.
Waa, dëgg la.
Xaru moom tegal, jëlal tegal.
Dëgg la, bàkkaar la, dëgg la, bàkkaar la.
Gisoo?
C'est vrai.
Dama li nga xam ne moom la fi Nabou du may ma ñëw.
C'est vrai.
Li nga xam ne moom la fi Nabou Dash wax. Loolu nga xaru ci yomb na torop.
Wa moo tax man la am na lu creuser ci biir.
Même lu mën di creuser sax.
Et puis Nabou, elle est complice, hein, elle est complice. Parce que moom déjà mu ngi jaay na influenceuse la, mu ngi jaay la grande gueule sur les réseaux, di wane ne damaa am ay vues. Mais yow sa xarit bu dee dund yenn yi, nga jéem ko faj, munoo faj, nga taal live dénoncer jëkkër ji. Lii muy def nii, bu ko njëkkee woon, gars yi jël ci ay kii, peut-être yeneen famille sax yëg ko, jóg ci. Mais sa xarit di dund, nga bàyyi ba mu xaru, nga ne da ngay liveal jëkkër ji. Jëkkër ji bu amee fulla, daf koy porter plainte wala mu yóbbu ko cybercriminalité, ah. Parce que Nabou li muy def nii, peut-être gars yi nañ Nabou temps yi dafa fay parce que gëj na sëy, peut-être moom sëyam yi moo koy may buzz, moo tax mu bëgg a profité waaye si dee bi. Ba nga xamee ne sa xarit dafa nekk ci tolof tolof, te yow nga ne influenceuse nga, nga ne mën nga ci dara, ci nga waroon jug taal sa live di yàq jëkkër ji ketame. Heure boo yeewoo ñu xam ne lii métti na la. Ëllëg bu ci xaru amee, ñu ne: "Ah, pourtant Nabou de doon na ko dund lu yàgg, doon na ko wax lu yàgg." Mais bàyyi ba sa xarit dee, nga ne da ngay liveal jëkkër ji. Man su ma doon jëkkër ji, dama lay woo ba nga ñëw. Pape, j'ai rien contre eux, hein, ne xaw ma Pape, voilà, parce que ñu bari danañ ne waa kii moom mi ngi défendre Pape. Non, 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 daf leen a def benn affaire de un, ñu bàyyi mu jàll, mu continuer. Góor noonu lay dundee, ah. Su la defee dara, mu xam ne da nga ñàkk fayda, daf koy continuer. Pape da leen a ëpp fu la kese, voilà.
Noonu nga ko jàppee.
Noonu laa ko jàppee.
Voilà, jërëjëf, nangul naa la. Sa Ko jàppee, mais dama ne la, quel que soit alpha, moom Fatima warul xaru.
Ok, merci.
Te déglu ma rek, li nga wax ci góor, baal góor ñi ngay jël di yow li Nabou Dash wax rek nga dégg. Xamoo li def def ko góor gi.
Oh, Fall.
Non, déglu ma rek, déglu ma rek. Nit ki moom, yaakaar naa ne xaru moom, man moom xaru moom, même lu mu mën di doon moom, xaru moom.
Waa, xam nga.
Munoo xaru, non, bàyyi ma daaneel, munoo xaru, munoo xaru ba pare. Maanaam ñu may wax lenn loo xam ne ni man dinaa ko dégg ba nga xam.
Xam nga, c'est interdit dans les prières de l'islam, on sait, dans les conditions de l'islam, xaru daganul. Te conseillé wu ma ko kenn, man du ma xaru, ah boo gisuma lu ma jara xaru. Mais dafa am yenn yoo xamante ne gor boo ko jàppee di ko tucc tucc, di ko tucc tucc, est-ce que ñun xam nañ lépp li ci biir? Parce que Fatma, elle a ruiné sa vie, autant pour moi, pour ce mec. Donc instant bii nii, bu bàyyee mu jàll, Fatma moom jeex jeex na. Xale bu góor bi abandonné na ko, dem na. Est-ce que moom mën na continuer vie am noonu tranquille? Moo tax mu xam peut-être loolu moo ko overdose, mu xaru, ah.
Ñoo ko jàpp mu xaru.
Waaw, mais xelam foofu la toll. Nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko rek te yéexee ñu yàgg fi di ko ñaanal sa xam yegg suñu loxo.
Amiin, jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Mais Pape, Mais Pape da leen a tenté waxu ñu wan ko ñàkk fayda carrément. Parce que Pape yàgg na def, ñu bàyyi mu jàll.
Mais déglu.
Dégg nga li mu wax, nee na Pape yàgg na ëmbal, yàgg na ëmbal, jabar ji di dund loolu.
Non, yow
Yàgg na def, ñu ba man soo defee defaat. Non, non, non.
Du may bàyyi ma wax tuuti.
Vito, soo defee defaat.
Waa, déglu.
Ak góor boo mënti doon, ak loo mënti am, ak loo mënti defal, xam nga première fois mën na nekk erreur, mais boo defee defaat, wan ma ne carrément maa tay, damay jël samay bagage dem, ay xaru duma ci fekk.
Waaw, dama ne voilà, yow c'est que da ngay wax ba pare ne ay xar du ma ci fekk.
Waaw.
Mais da nga jàppee cas bi lu yomb quoi. Yow su ma la déggee ci li ngay waxee. Dëgg la, muy Pape di Fatima. Man Fatima laa gën a yërëm te ku yabu ñaanal ko.
Fatma.
Fatma.
Ouais.
Ku yabu ñaanal ko Yàlla.
Fatma instant bi elle a tout perdu.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, ak lu mën di perdu, man waxuma ay bien fii, lu fi waay am da nga ko fi bàyyi.
Waaw, dëgg la.
Xanaa déggoo ma. Lu fi waay am da nga ko fi bàyyi. Te anamu dañ koy denc ci biir suuf. Mu war a jàkkaarloog suñu borom. Yàlla di ko laaj lan moo la dal ba nga war a xaru.
Ouais.
Ah.
Mu ne ko Pape, Pape moo tax.
Waaw, doo ma bàyyi nga naan may Pape. Kon kay maanaam ak lu mën di doon, ak lu mën di doon. Maanaam xaru dafa nekk loo xam ne nii dafa dans loolu.
C'est la dernière des choses, ouais.
Waaw, dafa nekk loo xam ne nii nit warul la mën a jaral ba nga dund loo xam ne nii tey da lay jaral ngay rey sa bopp. Parce que da nga koy lay ak suñu borom. Moo tax ma ne la, Fatma dafa jara, Fatma xaw ma Fatima dafa jara yërëm, jara ñaanal. Ndax xañ na li nga xam ne dal na ko métti na torop.
Vito, dama ne dafa mel ne yow da nga déggul wala bokk bu dee déggoo olof, on continue en français ou bien full the English.
Yow dégg naa non li ngay ree di ree nii comme si que man dama jàpp.
Non, mais
problème bi dafa séréwul ci yow.
Non, man damay ree Parce que xam nga lu tax?
Non, lay ree parce que mënuñoo wax loo xam ne nii xaru nit ki dee ci.
Gars yi ni Gars yi dañ ko yàgg gis en fait. À chaque fois day répété wu.
Ngay ree comme si que yow yaa.
Non, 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 eh, attends Vito, mu ngi may jaxase ak sénégalais, yaa ngi may jaxase ak waa kër Fatma. Non, non, non.
La jaxase wu da ngaa wax di
Métti na ma, sama moomu jigéen la.
Voilà.
Ki ko
maat da nga waroon taxaw défense. Métti la ba pare nga taxaw défendre na jigéen ñi.
Ki ma non, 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 defal naa yaa ngi may jaxase ak sénégalais yi ah.
Maa ngi ñëw après nga wax.
Voilà.
Jaxase wu ma la ak sénégalais yi, da ngaa ree. Ma dégg na la cas bi ni nga ko jàppee yomb na ci yow trop te warut a yomb ndax lii nit ku faatu la te ni mu faatoo sunu borom daf ko dàq.
Waaw.
Mooy dafa xaru. Benn mooy yow li nga jàpp ne ay affaire de dañ ko def lii, dañ ko ruiné, yooyu yëpp ça porte peu.
Ouais.
Nekkul loo xam ne war na mën a tax mu xaru. Beneen bi mooy yow jigéen nga, da nga waroon a mën a taxaw défendre ne yéen jigéen ñi, am leen fulla ak fayda ba nit bu mu la def lenn loo xam ne nii ba nga mu laa jaral ne da ngay xaru. Ndax nag li suñu borom war lim la may ba nga xam ne tey mën ngaa yëkkati ba ñëpp di la gis. Tey bu la ko xañee, boo taxawaatee ba nga taxaw taalal ñaan ko, mën na la kaa mayat ba ñëpp ba nga jot ci li nga ci war a mën a jot. Mais yow loolu sa position, xam nga man.
Vito. Non, attends, attends, da nga may déglu, da nga may déglu.
Xam nga bu doon góor, bàyyi ma daaneel, su doon góor, man damay jël sama responsable ci côté góor ñi, wax ak ñoom nga xam ne de telle sorte que lu leen mën a waay def te waruñoo mën a taxaw di xaru, ndax xaru dafa nekk loo xam ne dagoon.
Ok, xam nga ci sama commencement wax dama ñaanal Fatma, nakarlu li nga xam ne moom tiis bi nga xam ne moo dal ci ñun ñëpp ba pare. Mais Vito, man du ma ne jigéen laa, lu jigéen ñi def ma jëlal leen paax. Depuis ba ma wanee sama partie, sama côté féminin ba pare ja bokk ak moom naqar bi war wax ne xale góor yi lu ñuy def, voilà, voilà. Mais damay wax ci li nga xamante ne mooy dëgg. Il faut qu'on se dise la vérité. Yaa man tooguma fii, non, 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 man tooguma fii pour ay mbili mbili mbaa wala pour ay lu neex nabu wala, yaa ngi comprendre. Man sama li sama dal sama xel, li nga xam ne bu ma ko waxee ma demee tëddi sama kër din sama xel dina dal, loolu la, loolu moo ma fi teg. Yaa ngi comprendre? Tooguma fi pour lu neex quoi qui que ce soit. Donc Fatma li mu def métti na, mais dama jàpp ne ñàkk fayda la si ñun jigéen ñi. Donc Pape dafa am dëgg suñu kaw, te Pape bu amee fulla day génn ci lii, parce que xoolal danaan rayuma ko. On a pas waaw, moom laa la wax, bu amee fulla lii du mujj fenn.
Bu taxawoon di vidéo déggoo fenn mu ne Pape moo ko rey. Ay affaire li mu ko def moo tax mu fokk.
Ok, man soo gisee ma taxawee côté Pape dafa am lu tax. Moom moo am dëgg, ah, Pape moo am dëgg. Il faut qu'on se dise la vérité. Li dal nag metti na parce que déjà Fatma, yow déjà sa jëkkër mu ngi lay maltraité. De un, teeloo ko wax. De deux, sa xarit influenceuse bi génn tey di ko dénoncer, lan moo tax teelul dénoncer? Nabou Dash nee na am na xaalis, lan moo tax ba mu amee xaalis teelul génnee ut avocat ñu dem tribunal tas sëy bi? Wala boog ba jëpp ba ñu ruiné Fatma mu jéem a dëggu ci yoon, dëkk bi am na yoon, teel ko lijjanti. Mais ñu bàyyi ba affaire bi passé, Fatma dem naan day xaru ci ñàkk faydaam, xaritam ci manqué am naan day live, après ñu génn bëgg ñu sonal. Il faut qu'on se dise la vérité. Ànduma ak Pape, li mu def rafetul parce que jigéen même bu dee benn jour boo xam ne dund ngeen ko bànneex sax war nga ko mën a xalaat. Boo nit koo xam ne see koog moom dara sax, waxuma la ak jabar, war nga ko mën a bégal di ko kontaan loo à chaque fois mu nekk jigéen. Yaa ngi comprendre? Parce que jigéen loo ko defal Yàlla fay la ko. Yaa ngi comprendre? Mais Pape dafa tenté benn yoon mu neex mu continuer ko, te muy góor yëpp, ah, muy yow, muy keneen ak keneen. Yaa ngi dégg Vito? Ma ne muy yow, muy keneen ak keneen. Muy Pape, muy keneen ak keneen, lépp luñ leen may benn ngeen tànte ko xam ne fii nooy na, da ngeen di continuer. Nañ wax dëgg. Donc ñun ñu instant yi, ñun, man, Nabou, Fatma, beneen jigéen, ñun ñoo nekk ci erreur, ñun ñoo war a xoolaat suñu toogaay. Nañ waxante dëgg, loolu mooy dëgg. Wasalaam.
Yow parfois da ngay wax sax di yee sa bopp. Nekku ngeen ci dara. Dëgg la, yow yaa koy wax, yow yaa naan nekkoo ci dara. Mais fii tey xam nga ay wax doo ko déglu rek jëlee ko ni la neex nga analyser ko.
Mais Vito, yow la, attends, non, yow ban problème nga am ak Pape?
Non, aw ma benn problème.
Ban problème nga am ak Fatma?
Aw ma benn problème.
Ok.
Fatma li mu def dafa maa métti. Dafa war a xaru.
Ah, da nga jógewaat ci camp bële demaat ci beneen camp.
Musuma du question de cas, man li ma métti moom laay wax.
Lan moo la métti? Lan moo la métti?
Fi ngay waxee foofu dama lay arrêté nga naan ñun ñëpp a yem, góor ñi moom lu mën ngaa wax lu la neex parce que tey da ngeen a mer gis seen bopp. Waxal lu la neex, mais da ngay am foo xam ne ni da nga fay teg sa tànk taxaw fa.
Muy.
Góor loo leen waxal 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 waxal, fi ñu yóbbu jigéen nit mënu ko faa yóbbu. Góor saa jigéen, jigéen du dem fenn.
Mooy ruiné ko, ah, foofu la.
Dama bàyyi, xanaa tey nga gis ruiné.
Mais Vito, non, attends, parce que yow da ngay dugg fii parce que da nga gis dëgg ne carrément du ma dem ci dëgg bi.
Maanaam mooy lan mooy dëgg bi?
Lan mooy dëgg bi? Mooy xaru bi nga jël ñàkkal ko, parce que yow instant da nga insisté ci benn point, mooy Fatma moo xaru, Fatma moo xaru. Li tax mu xaru, yow xamoo ko, man xamuma ko, xaa waarul ci xarum. De deux, man nee naa la Pape moo tooñ, mais Pape Mu dafa am fulla ci le côté bi mu def. Léegi instant, xam nga yow lan nga nekk di dëggal li ma leen accusé, que loo leen ñam benn yoon mu neex wala lu ñu leen may benn yoon mu neex nga continuer ko. Déjà sa communauté, yow yaa ñu ni dugal.
Yow parfois da ngay jaawale. Xam nga Pape, boo naan Pape moom moo def, moo defaat yooyu yëpp, yow nee naa la yow ay kii nga gis, ay vidéo Nabou Dash nga gis. Pape génnul wax. Mbokki Pape génnuñ wax. Gisuñ fenn foo xam ne nii mën nañu wax ne Pape fii la ko doon maltraité. Benn bàyyi ma ñëw rek. Da ngaa wax sa xalaat, ma déglu la, damay wax sama xalaat.
Ok.
Kon bul jël lépp teg ko Pape. Man dama ne la, quel que soit alpha, moom Fatma buñ ne dafa xaru rek. Moom déjà moom toor moom moo ko teg boppam, parce que moom lu ko lu mën a dund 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 dund. Xam nga bu doon dañ ko fekk këram ray ko. Kii génn ne dañ ko doon maltraité, c'est-à-dire sax mën nañoo ñoom xel ñaar ne ci diggante lii ak la amee problème, waaye moom moo jël boppam ba mu neex ko mu xaru. Génn ci boppam ci àdduna. Ah waaw.
Ok.
Kon yow bala ngaa balaame kenn da ngay naan kii lan moo ko jàpp wala lan mooy problème ba nit ñi fi mu toll nii.
Léegi yow Ok.
Maanaam amatuñ mentalité di xalaat naan Ma benn sax
Ok. Léegi man bala maa xalaat loolu, yow question bi nga war a njëkk a posé mooy lan? Parce que nit lépp lu mu def, man su ma xëyee tey sol bleu noir, am na lu tax. Lépp lu mu def am na source. Xam nga lan nga war a njëkk a xalaat? Fatma, lan la ko Pape poussé ba mu egg niveau xaru? Loolu nga mu ñëw, loolu c'est la question.
Lan moo ko jaral?
Point d'inter lan moo ko Non, non, pas lan moo ko jaral.
Ndax gisuma Waaw, dama déglu.
Lan lañ ko def ba mu xaru?
Non, man loolu luñ ko mën di def, luñ ko mën di def warul mën a xaru.
Mais lan la? Non, luñ ko mënti def, luñ ko mënti def.
Luñ ko mën di def warul mën a jël di boppam di ray boppam.
Mais Pape, mais yow kii Pape li mu ko def war na rëy.
Non, parce que lan la xanaa di jullit.
Jullit la kay.
Waaw, mais yow xamoo li Yàlla wax ci li nga xam ne mooy ni nga xaru.
Léegi yow lii nga xamante ne moom peut-être wër na solution bu fu nekk mënu ko am, léegi da nga bëgg mu toog.
Waaw, solution.
Waaw, wuy ma, mu toog.
Yow solution mooy xaru laa la bëgg a laaj.
Du nee naa la bulu ma jaxase ak nit yi, solution du xaru. Mais fi may waxee.
Fooy waxee?
Fi may waxee, ñi nga xam ne dañuy xalaat, yaa ngi comprendre, ñooñu dinañ ma dégg. Waxuma yow mi nga xamante ne da nga far wala nga bëgg lu neex góor yi wala lii moo tax nga insister ci point xaru. Mais Fatma tey su xarul woon, yow doo am point boo ko blâmer. Il faut qu'on se dise la vérité, Vito. Vito.
Déglu ma fii. Bala ñuy jàll ci point boobu noonu, ma am tuuti lu ma la ci leeral.
Ok.
Dama ne la muy man di keneen, képp ku dégg baatub xaru da ngay am lu la métti.
Dëgg la.
Da nga naan ab jullit warul xaru.
J'avoue.
Waa kay, te ab jullit warul am lu ko naqari ba muy rey boppam ci àdduna bi.
J'avoue, j'avoue, Vito.
Surtout ci xaw ma ni ngeen ko expliquer, te man du ma insister ci waxi jàmbur.
Ok.
Te du ma jël, non, bàyyi ma ma daaneel.
Non, du ma la may nga daaneel, Vito. Su ma la mayee nga daaneel rek, da ngay am point yoo xam ne da nga ma ciy xalaat. Li ngay wax ni yëpp man, non, li ngay wax ni yëpp man peut-être nekkul lu ma intéressé. Xam nga la moo ma intéressé?
Yow, non.
Dama bëgg nga résoudre ma équation bi ma la tegal.
Waaw, non, Voilà.
Pape lan la def Fatma ba Fatma egg ci xaru?
Loo xam ne Pape def na ko, yow da ngay dégg ay rumeur yoo xam ne moom la Nabou Dash wax.
Mais mu c'est la triste vérité moo am.
Li Nabou Dash wax mooy dëgg.
Man waxuma ay waxu Nabou Dash, man Nabou Dash du sama source.
Foo jëlee Fan nga jëlee ne Pape
Man lépp lu may wax. Je vais non, man je vais pas entrer dans la vie privée des gens, mais li ma lay xamal mooy lii yàgg na am.
Xam nga yow, xam Xam nga sama waxtaan ak yow dina métti.
Ay affaire répétitif la.
Parce que.
Man dépendre ma si Nabou Dash de.
Waaw, non, déglu ma rek. Xam nga dañoo toogandoo ñun ñëpp ñu seetaanandoo, dégg Nabou Dash mu wax benn wax bi, surtout di insister Pape nangam, Pape nangam, Pape nangam, maanaam di insister ci li nga xam ne moom la Pape naan moom la ko doon def. Ñun ay waxam dañ koo dégg rek. Déglu ko. Man mënuma tax ma gëm ne loolu noonu lu am la, parce que fekkewu ma, tinu ma, yëgu ma. Da koo wax nii ci internet bi, ma gis ko nii rek, liir ko. Du tax ma gisee Pape ne moo def. Kii wu ma de. Te man dama ne quel que soit alpha, moom Fatima warul mën a xaru.
Ma ne.
Voilà.
Ma ne man topp ma ay waxu Nabou Dash, vidéo Nabou Dash, live Nabou Dash boobu. Ta du sama source man. Comprendre nga?
Foo jëlee source?
Moi je reviens dans la vie de Fatma ba muy dund.
Da nga kaa fekkee.
Loolu yëpp duma la ci leeral dara, mais en tout cas source bi ma am mooy dundu Fatma avant ñu koy takkal wujju, ba muy dund ak jëkkër ji, communauté de bien bi mu def ak jëkkër ji. Tu comprends? Parce que Fatma nit la woon, nit ñi dañ koo xam, da doon amoon na yaay, amoon na papa, amoon na famille. Su ma defee ay recherche côté famille, donc man xooluma Nabou Dash.
Xamoo dara ci li ngay wax.
Xaw ma dara ci li may wax.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Yow bu dul Nabou Dash doo am information bi nga xam ne moom nga ci am. Léegi xam nga nu ñuy def, dañuy continuer ci li nga xam ne mooy suñu beneen cas, parce que cas bi man mënutuma ci insister, parce que bu demee ba moor am ci rey.
En tout cas daal li tax mu xaru moom, ba fu muy mujj, ñun nañ ci maanu, parce que ku ci nekk ak li nga mën a supporter.
Waaw, d'accord. Léegi dama ne la, Fatma nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Voilà, suñu borom yërëm ko, ndax nag lu ko li ko dal métti na. Xaru moom boo ko defee ba def ko rek, Waaw, li la dal métti na trop, ndax da nga am méttitu àdduna. Alaaxira suñu borom dina laayoo ak yow.
Suñ la defee, su la góor tegee loo xamante ne tax na nga xaw tamit métti na.
Jërëjëf. Man xaw ma lu ko man di teg, mais en tout cas man maa ngi koy ñaanal Yàlla daal di koy yërëm.
D'accord.
Ci ni mu ko mën a yërëmee.
D'accord.
Alors ñu continuer ci cas bi nga xam ne moom tamit moo di actualité di Ada Fass, yoon bàyyi na ko mu daal di ñibbi ci li nga xam ne moo di ci mbokkam. Ginnaaw bu ñu ko jàppee woon ci li nga xam ne xeex boobu la amoon fële ca Lazio ci diggante moom ki nga xam ne nee nañ papaam la ñuy naan, xaritam la ñuy naan, nitam la. Ba ñu yoon topp ko ci, waaye mujjee nañ ko cee bàyyi. Ada Fass. Xanaa yoon bii dina tirer leçon ci yi nga xam ne Sénégalais yëpp génn nañ naan Ada Fass dafa war a nekk nit. Ada Fass dafa war a xam ne nekkutul n'importe qui, dafa am ñu ko bëgg. Ada Fass dafa am ñoo xam ne ni dañ koy bàyyi xel. Ada Fass, Ada Fass, toujours Ada Fass. Nañu dimbale ay supporters am ne sonn nañ ci ki nga xam ne moo di Ada Fass, nañu dimbale. Concentré wu ci li nga xam ne moom lañ ko sant, mooy dem entraînement, ñëw tëdd, bu amee làmb dem bëri.
D'accord. Donc avant tout d'abord dañuy wax alhamdulilah, parce que yéene nañ ko prison moom nekkul loo xamante ne yéene nit wax na fa dugg sax, waxuma la ak mu fay dugg ñaari yoon, parce que Ada mës na dugg jël. Donc voilà, man dafa am lu ma gën a jaaxal ci affaire bi, parce que Nino moom moo njëkk a wax que baal na ko carrément, parce que Nino du dafa bëgg Ada en fait. Loolu Yàlla moo koy def, nit mën ngeen di jote chaque jour, mais bëgg bu xasee ba am rek, moom moo njëkk a wax que ni baal nañ ko. Donc loolu mooy première raison bi tax yoon bàyyi ko, parce que ki mu joteel ci boppam moo ko njëkk layal. Mais dafa am ñoo xamante ne ñi ngi naan Vito ci biir internet bi que lii dafa yomb. Donc yéen da ngeen yéene woon Ada jël, ñu bari dañ ko yéene jël. Léegi yow loolu lan moo ci sa xalaat? Ba pare ma doog a yeggale.
Yéene néeg la te borom rek a cay fanaan. Képp ku yéene nit ku bon lu bon, loolu moom Yàlla suñu borom rëbb na la ci. Waaw, ndax nit warul yéene nitam wala mbokkam wala jullitam ab safaan.
Mais gars yi ne yi dafa yomb, parce que ku mel ne Ada dëgër na bopp, dëgër bopp boo xam ne. Waay waay, continue.
Dama bàyyi ma daaneel. Voilà, gars yi nga wax ak ñi ko wax ak ñi ko bind seen message ak ñooñu ñëpp ay nit ñu bon lañ. Gis nga, nit ki waroo koo xool di ko yéene lu bon. Nañ ko ñaanal Yàlla ci li mu nekkoon mu bañ caa nekkaat. Moo gën. Ñu koy naan ko ay dafa dañ ko waroon a tëj ak ay dañ ko waroon a nangam ak i nangam. Gis nga, fii àdduna la. Ku defut wala nit ñaan ku nekkut ci bojj bi rek yaa ngi ci boxom bi. Ada Fass nag moom nit ñi dañ ko doon gis ci yu bëri mu ciy nekk. À chaque fois ñu koy gis ci yu nu mel mu ciy nekk. Léegi nag loolu dafa dem ba ñëpp xàmmee ko ci. Yii nii bu koy dal te waru koo dal. Kon nit ñi danañ ko wax na ko nag mu changé. Jot na mu am tuuti xalaat wala mu déglu tuuti nit ñi nga xam ne à chaque fois ñu ngi sonn ci moom wala ñu ngi daw ci ginnaawam ngir mu am li nga xam ne moo di bëgg-bëggam. Mbër la. Nekkul n'importe qui ci réew mi. Tey Yàlla def na ne ni moom dafa am ay supporters, bu jógee mbooloo moo koy topp. Te ki mu ànd ak tamit muy di Pokola. Moom it Yàlla def na dafa am ñi nga xam ne dañ ko bëgg, am ñoo xam ne dañ koy topp. Xam nga am na loo xam ne nii, tey buñ la dee ko duut baaram chaque fois rek, bu yàggee nekk dëgg lay doon, ndax bukki neen lu ñëpp waxee dëgg. Bu ñëpp ne yow mii chaque jour nii nga mel, bu yàggee noonu nga mel. Kon nag jot na moom mi nga xam ne moo di Ada Fass mu jëlaat li nga xam ne ay matukaayam la. Parce que liñ naan làmb dafa fiir, c'est vrai, moo football ñoo yem, boo ci nekkee da nga koy gëm, nekk ci, xam ne lii mooy sa njëriñ te lii moo la mën a may. Mais yenn détails boo ci nekkee, bu yàggee nit ñi dañ lay tegee de côté.
Ok, avant may avancer ci Ada, damay ñëw ci Pokola moom ba pare, parce que waa Fass ñaxtu nañ, nee na Pokola, balaa ñuy wax ci Ada moom ni mbër da ngay xam, da ngay am, je sais pas comment on le dit en wolof, da ngay am lieu fixe. Mais mënoo tey nga ànd ak kii, suba nga ànd ba pare, ñaari leader duñu ànd. Ku ci nekk sa koñ nga war a àndal, sa gox nga war a àndal. Waa Fass nee nañ même buñ génnee ci lii, Pokola ngir Yàlla na leen dimbali mu bàyyi seen doom mu toog koñam, Ada toog koñam, ku ci nekk bay sa waar.
Ko wax Pokola Ada.
Yaa ngi comprendre? Information la bu ma bëggoon jàllaleel gars yi, voilà, na toog koñam quoi, s'il vous plaît.
Pokola mënuñ ko wax mu bàyyi Ada Fass.
Non, ñaari leader mënuñ di ànd, ku ci nekk da ngay bay sa waar, ku ci nekk jëlal sa chemin.
Yow déglu moom fii.
Même bu nekkee ay xarit ngeen, loo leen nekk nekk ay xarit.
Amee conseil yi ñuy joxe dañ ko
Parce que ñoom ñaar war nañ mën a daje. Léegi bu ñu leen gisee, promoteurs yi bu ñu leen gisee ñuy ànd nii nii nii, ak cachet bi lu mu bëri bëri, duñ leen boole. Pourquoi pas ñoom ñaar ñu daje? Làmb la. Mais Pokola moo war a toog koñam, ànd ak ay waa koñam. Bëy bu àndut ak moroomu bëyam dina ànd ak cere.
Na fekk Papa Sow, làmb lu ne am na fi. Waaw, pourtant léegi fi mu toll nii Modou Lo foo ko wiire, boo gisee Papa Sow ngay gis ci ginnaaw. Làmb gis nañ fi lu ne. Ñooñu ànduñ ànd comme dañuy ànd pour diw mooy bëri, dañuy ànd pour ànd jeunesse. Voilà, liñ leen di regarder mooy ñu bàyyi seen yenn yi nga xam ne ñu ngi leen ciy gis.
Ndax da leen di indil jafe-jafe ci li nga xam ne moo di seen làmb.
Ok.
Voilà.
Mais yow nangu nga ne bëy bu ànd ak moroomu bëyam da nga koy gis ci cere si bu am ñeex suba, gis nga loolu?
Bëy bu ànd ak morom bi bëy mooy wax lan? Bëy boo xoolee ba ànd gis sa morom bëy ànd ak moom, yow loolu yow la neex di.
Bëy mën naa ne xar, parce que c'est ce qu'on dit en wolof, n'est-ce pas? Bëy bu àndut ak moroomu bëyam dina ànd ak ñeexu cere. Maanaam boo àndul, bu sa moroomu bëy jëlee yoon bi, nga jël yoon bële, gars yi dañ lay rey togg la en fait. Pokola.
Léegi yow.
Yow ak Aada war ngeen a mën a dem ba ànd. Lii war ngeen a mën a dem ba jàkkaarloo, autant pour moi, ci biir arène, ñu fay leen cachet, ku ci nekk indi sa koñ. Donc bu leen bëggee, boo bëggee jël Aada def ko nii, ndax lan? Parce que beneen vie bi ngeen bokk, vie au milieu, on peut comprendre, mais il faut pas s'afficher. Mën ngeen di ànd, ngeen nekk ay leader, ñaari leader duñ ànd, ku ci nekk toogal sa koñ. Gars yi loolu lañ gis.
Waaw, mais ku si
Pour ñu mën a yar, non Aada, pour ñu mën ko yar.
Ku ne waa Pikine nañ wax Pokola moom mu bu dee mënut a bàyyi milieu, mu wàññi milieu.
Ok.
Ñu wax waa Fass, ñu wax Ada Fass mu bàyyi milieu. Mais du question de da nga leen di Ba ñuy ànd kenn fekkeewul.
séparé.
Lenn lu ne maanaam Ada Fass staffam ñoo war a jël ay mesures am ci moom. Ñu xool fi muy dem, fi muy dugg, lu muy def ak lu muy wax. Ndax gis nga fii mbër yi fi nekk bëri nañ de. Te kenn déggu leen ci dara. Waaw, mën naa citer ñoo xam ne nii tey seen palmarès macha Allah.
Mbër yi bëgg a avancer.
Non, bu question avance, ñoom làmb la ñuy def après làmb.
Sa lépp bëgg-bëgg la, ñi bëgg a avancer kenn déggu leen ci dara. Ñi bëgg a avancer laa wax.
Mais imaginel yow ñu ne la mbër nga te ñëpp xam nañ ne yow mën nga am avenir ci làmb. Ñëpp a ngi lay bàyyi xel te ñoom ñaar ay avenir u làmb la.
Avenir lañ.
Comme ni Modou Lo nekkee ak Balla Gaye. Ñu naan Pikine ak Parcelles Assainies. Noonu la Ada Fass mën a toogee ñu naan Fass Gueule Tapée ak Pikine.
Mais loolu laa la wax léegi, ñoom ñaar làmb da leen soxla pour ñu jàkkaarloo.
Waaw, dama ne la fi nga waxee laa la.
Donc mënuñoo xëccante nekk ay xarit pour lan?
Dama ne la maam supporter Ada Fass mënut a regarder ba kii Pokola.
Mais Ada, pour ñu yar ko, Pour ñu yar ko, foog ñu pousse ñëpp ci côté am, képp ku ko jege.
Supporter Pokola. Waaw, Ada Fass Ñu yar ay mboqam nañ ñi ko wër nañ.
Pour ñu mën koo yar. Mais gars yi nee nañ Ada, même bu doon benn un mois, gars yooyu moom dañoo soxor parce que yéenewuñu Ada jàmm. Même bu doon benn un mois, dañ ko waroon yóbbu teg ko lu métti, nga xam ne bu génnee, parce que nuñ koy waxee, xale xamul Yàlla mais xam na yar, yaa ngi comprendre.
Ñuy wax loolu lépp yéen a néeg la, nit ku bon mooy wax ni yéen a nitam lu bon. Ñu réseaux sociaux yi nañ bàyyi ni ci nekk di wax ñu ñaaw wala ñuy commentaire lu ñaaw. Nit waroo koo yéene safaan.
Ah.
Waaw.
Mais yow gisoon ni loolu yoon la woon tey ñu téye Aada tuuti, jéem koo xamal àdduna, yar ko.
Yoon li def nii moo gën, mooy génn nañ ko. Mu mën a mbokkam gis nga déglu ma.
Mais lii parce que Gars yi nee ñi dafa yomb de, gars yi ñaan vite fait.
Gaa yooyu nga may waxala.
Parce que je sors aussi une information, Makan Meng, doomu Gaston Meng, dafa jëlal Aada kii avocat. Donc loolu tamit nekk na geste bu rafet, parce que bu ko neexoon ni kii mu sëgg ma fay ko laa sekk ak moom, mais peut-être dafa am beneen lien boo xamante ne. Donc Makan Meng, képp koo xam ne bëgg na Aada, mu ngi lay féliciter ci avocat boobu nga xam ne moom nga jël fay ko. Continue mag.
Mani Aada yoon liggéeyam la def, jàpp nañ ko, waroon nañ ko bàyyi, bàyyi nañ ko. Foofu problème amatu fa, ay wax sax jërutu ko fa. Lenn la mooy problème bi mooy Ada Fass mi nga xam ne à chaque fois dañ koy gis ci coow. Na bàyyi loolu. Su ko munta bàyyi, mu wàññi ko. Ndax nag coow moom ci yii rek la lay indil. Te yii bu yàggee, nit ñi dañ lay tegee ne dem seeti leneen.
Moom du dañ ko aj sax, dañ ko aj wala?
Un an lañ ko aj. Ada Fass na moytu beneen mbër juddu biir Fass. Gone yi nekk ci ginnaaw. Ndax nag gis nga kaa ma xamal la de. Nit ñi loo nga leen di def ñuy denc. Nga leen di def ñuy denc, mais bis bu ñu demee ba sonn ci yow, dañ lay tegee de côté. Te wax dëgg fa Yàlla, mbër moo nekkul koo xam ne nii du bàyyi xel ñi nekk ci ginnaaw. Du bàyyi xel ne ki nga xam ne boo xewlee semaine wala un mois yoo xam ne muy fanaan sa buntu kër di la garder. Di xëy di jaay say ticket, di xëy di dem di jëndi tiset. Di sonn ci yow stade, mu dox ba stade, dem daggi ticket, yendu fa. 14 heures ba 19 heures mu nekk fa di la supporter. Muñ la daanee mu jooy ba sonn ñibbisi. Boo daanee mu ambiance dox ba yegg seen kër. Kon kooku boo nekkee ci tolof tolof mu ànd ak yow nekk ci. Kon kooku war nga xool bu baax ci yi ngay nekk wala ci yi ngay dugg. Loolu kenn ku ne da nga war di xool ko sa ci say supporter ngir ngay bañ a def yoo xam ne nii ñoom da leen di tuutal.
Ok, li may wax chaque jour rek mooy boo nekkee xale nga toll yenn moment yi, peut-être yenn benn 25 ans ba 35 ans wala benn 30 ans ba 35 ans, lépp teel la wër. Boo amul tuuti mentalité wala ñu la jege rek, da ngay yàqu.
Lépp teel la wër comme lan?
Que ça soit muy xaalis.
Ada Fass daa am xaalis.
Jigéen ñi topp la, mais Aada yor na.
Fan la yoree?
Gars yi kay fu mu jëlee xaalis la ñu lijjanti, mais Aada yor na. Aada yor na xaalis.
Ada Fass
Mais Aada day jëf ay cachet yu mag.
Yaa ngi comprendre? Yor na xaalis. Lim fi bëree fii, am na mbër yoo xam ne ñoom ñaara tolloo niveau te bëree wuñ ko. Yaa ngi comprendre? Mi ngi jàppale ay njàggul dara, am na benn bonne volonté bu ko joxoon ay moto pour mu jox ko waa Fass. Donc am na link.
Mais aussi tamit Ada Fass war na
Xale jigéen ñi topp nañ ko. Bu demee Jala, voilà, Jala nekk.
Ni mu sonnee ci li nga xam ne moo di bisam bi ñu ko jàppee kii.
Ndeysaan.
Tourné na ak li nga xam ne moo di ànd ak doomam.
Ndeysaan.
Muy wane ne maanaam
Mbëggeel, mbëggeel la. Te ñoom ñaar ci affaire de milieu lañ xamante, mais Jala léegi gisatoo ko fenn. Loolu mooy responsabilité. Am na foo xam ne boo fa tolloo tey, jëkkër ji nu mu def ba génnee Jala ci yooyu, Jala toog di sëy sëyam, jëkkër ji pourquoi pas mu toog, mais munoo sa xelam sax déjà du dal, parce que boo xamee nit ma yow Vito, man nit bu ma takkee ñu xamante Gueule Tapée, su demaatee Gueule Tapée damay jàpp ne keneen ku mel ne man la fay wëraat. Yaa ngi comprendre? Donc ñuy masawu.
Ñu jaajëfal aussi tamit ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Moom taxawaayam ci rafet.
Voilà, moom ak Makan Mbengue, j'avais oublié de le dire.
Yaakaar naa ni nit booy ànd ak moom sax ak ci lépp lu mu mën a dugg, ñëpp naan moom la, moom la. Du tere ne seen nit la, da nga koy défendre. Moom taxawaay boobu am na ci bu mu ko yëgee.
Wax na ko ci biir otoom sax, nee na man ak Aada papa ak doom la. Wax na wax loolu, man ba mu ko waxee sax sama yaram dafa daw franchement, parce que boo nekkee ci ay itte, boo nekkee ci ay, je sais pas comment on dit en wolof, ay jafe-jafe, ci ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Donc Aada instant boobu noonu, bu ñu ko mayoon 5 minutes mu génn ci biti xool ñi ñëw ak ñi ñëwul, dina xam carrément ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxaw, parce que am na ay bonne volonté, ay sëriñ yoo xamante ne ñoo ëpp niveau sëñ Abdoulaye Diop Khass te gisu leen fa.
Ma ne loolu sax je ne suis pas d'accord. Nit dina la bëgg, nga def loo xam ne da lay jëpp, moo tax boo demee nekk ci dara du ci dugg.
Non, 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 Vito, je suis pas d'accord avec toi.
Ah waaw, baax na.
Vito, nit bu la bëggee wala boog mu teg la fenn fii ak lépp loo mënti def, muy dëgg la, muy yaa nekkul ci dëgg, bu dingu fa gis. Bu dul dara nga xool ci procès Sidi Diop bi, ñi ko bëgg rek ñoo fa nekk yendu fa.
Am na ñu ko Xam ne nii ñëwuñ fa, mais def nañ seen kem kàttan pour mu génn.
Boo nekkee ci ay tolof tolof. Waaw, ñooñu taxuñu may wax ñi, parce que yow nga dem besi benn besel, benn besel bu dem yendu fa ak ñoom barito, toog di waxtaan, di naan jus, def apporter lu ma ko dara, mais mën nga toog sa kër di apporter loo xam ne ñi dem sax apporter lu ñu ko. Yaa ngi comprendre? Mais gis ci lépp laa wax, gis ci appel, gis ci financièrement, gis ci lépp. Dafa am ñoo xam ne boo nekkee ci jafe-jafe dootoo leen sax dégg. Ci réseau yi la ñuy toog di xool foo toll, foo lii, foo kee. Moo tax ma ne la côté boobu noonu, Makan doomu Gaston Mbengue ak Abdoulaye Diop Khass ci lañ ciy félicité. Ba leneen ñëw ma waxaat si.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Bu ko defee ñu daal di jàll ci li nga xam ne moo di point bi di Mame Ndiaye Savon ak Mario Mbaye.
Ok.
Ah, ñoom tamit gis nañ Mame Ndiaye Savon tax live am di waxtaan ma réew mi neex na. Ñu ci bëri di ko wax ne ko dañ laa war a may ki nga xam ne moo di Mario. Mame Ndiaye am na wax yu mu wax, waaye Mame Ndiaye gis nañ ni tamit ki nga xam ne moo di jëkkëram ji ñu amoon ex jëkkëram, mën nañoo wax. Ah, mi ngi ci Waaj a takk jabar moom tamit.
Monsieur Faye.
Xam naa ne looloo tax ñi ko bëgg bëgg ki nga xam ne moo di Mario. Man gis naa ne loolu couple la de maam. Gis naa Mario Mbaye daal di lay jël comme soxna, parce que ma yaa Mario war ngeen mën a def, mais maam neen daa réew ay caw. Si c'est bon, balaa nga ciy développé rek, ñu seetaandoo vidéo bi nga xam ne moom la Mame Ndiaye def en direct ci li nga xam ne moom Mame Ndiaye. Man nag sama conseil ci maam, xam nga nit moom kenn du ko tànnal kumpa, waaye sénégalais yi dañoo xool ñi nga xam ne mën nañoo.
Non, man maam moom, maam dafa mel ni ku jëfru. Maam moom léegi wératul carrément, parce que bëgg na monsieur Faye, bëgg ko.
Yow Mame Ndiaye day tontu de.
Non, na génn tontu, bu génnee tontu. Man Maam Ndiaye tamit, man xale du ma tontu, yow tamit nag.
Yow yaa Mame Ndiaye nga ma si xale.
Man xale du ma làngal yow kii. Déedéet, yow mag ju baax.
Mais xam nga la problème, xam nga la problème, Mame Ndiaye nit ku baax la te day bëggal Sénégal. Yaa ngi may dégg? Man booy dànkat sa ci feneen, demal feneen, bul yàq sama plateau bi. Mame Ndiaye ñëw di ma kii.
Dama ne.
Non li
Waxuma Mame Ndiaye muy keneen ak keneen, man xale du ma làngal. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu après yow la, bàyyi ma pare ma daal.
Ok, voilà.
Xam nga sénégalais yi dañ ne Mame Ndiaye moom la ñu war a may ki nga xam ne moo di Mario. Kenn ku ne seen xalaat nga wax. Ñii ne rafet na, ñii ne rafetul. Mame Ndiaye génn wax ne nëbbut Mario ba bugg ko tey bugg ko nañ ko seetaan en direct fii Dakar Live TV. Ñu demandoo seetaan ko ñëwaat.
Nag Yàlla tere.
Mario, Mario.
Mario man, Mario mi di Mario man.
Yàlla
waaye tamit nag Yàlla tere.
Mario.
Tere. Allahu akbar. Mario ba ma nee ca place laa bëgg a takk, ma ne ko rombal ba sibi xutaan nga taxaw.
Man jël Mario baax
Direekul ba sibi xutaan. Man mii Man damaa bëri histoire, man damay xulloo 24 heures. Gis ngeen man mii noonu laa mel naturellement sama néegu sëy. Yaa ngi dégg, man dama fiir. Te Mario Mbaye chaque minute day dem soirée. Man yow ñaanaloo leen ma jàmm, du ngeen ma ñaanal jàmm. Ba pare sax dama kaa bëggul man, doy na.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Vidéo baa ngi noonu, ñoo ko gisandoo, ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Man sax dana moom dee ma wooye l'international. Ndax nag mooy bëru réew mi moom maam, loolu nga koy nangul. Ah maam, ci yi nga xam ne moo di wàllum jaxam diw moom, gis naa ne moo ci teg tànk. Waaye wàllum toog ci TikTok bi tamit live kenn du mënu ko. Maam ne maam rek. Maam xaaral maam ñu dàq wax.
Non, dafa mën marketing. Man bu jàngoon tuuti daf fiy toj franchement, parce que mën na, dafa mën nan la ñuy koy waxee sax nit pour nit yi wax si yow en fait, daf ko mën créer coow su lii mën na publicité. Mais pour côté ay situation conjugale am, dañoo gis moom depuis ba ko jëkkër ji fase monsieur Faye ba léegi, même avant loolu sax amoon na jëkkër, mooy monsieur Diaw ki jur Fatou Diaw ma joxo mooy taawam bi. Après ci la ko monsieur Faye takkaat, donc bii mooy deuxième jëkkër. Mais depuis mu divorcé, xale góor bi dafa toog def patt ak organisé, def classe, te yaakaar naa nit ku mature noonu nga war a def, toog coin. Ñii ñi naan da koo dóor fase ko, ñii naan famem ñoo ko bëggul. Mame Ndiaye rek moo nekk di wax di wax di wax, ñu ci bari ne ko yow da nga bëgg kii ba léegi. Keroog def na benn vidéo naan Kéba Seck côté bi ma way daggal monsieur Faye nga wax foofu chéri main vide, parce que foofu Kéba daf ko waxoon Mame Ndiaye chéri monsieur Faye, nee na léegi nañ wax chéri main vide. Nit boo ko bëggatul ngeen bàyyante, da nga koy bàyyi comme ni mu la bàyyee, mais nga topp ko di wax di wax ba ñëpp naan da nga ko bëgg. Et puis xale yi nee nañ depuis ba maam tasee ba léegi dafa nekk ci réseau yi, ku nekk mi ngi yónnee.
Yow xam nga loolu du cas bi, man question boobu indiwu ma ko fi ay maam.
Waaw, balaa may ñëw, non, balaa may ñëw si man yow dama lay wax ba pare.
Non, yow des fois parfois da nga may jéggi samay wax indi waxi leneen. May moom may indi lu ma lay wax kax jooju de. Wax bi ma lay indil. Tey du Maam Ndiaye ak Moussa Faye, non non non. Wax bi ma lay indil mooy réseaux sociaux yi, Mame Ndiaye taal live am. Ay xaritam ak am di jàmmam koy fan sam na ko dañ lay may Mario Mbaye. Mame Ndiaye di reporté ne leen bëgguma Mario Mbaye.
Waaw, léegi lu nekk ci Mario Mbaye?
Loolu nga loolu laa bëgg nga débaal ma ci. Ma ne pas ay maam fii, non non non, bul ma wax.
Waaw, man dama doon jéem a rafraîchir sa mémoire ci liñ passé ba pare.
Soxla ma loolu, soxla ma passé, présent lañ nekk.
Soxla woo passé. D'accord.
Waxuñ ci passé am.
Non non non, damay jéem a rafraîchir sa mémoire. Xam nga Mario Mbaye bu ko takkoon tey jëkkër lay doon bu doon bëgg na.
Xam nga luy cas bi. Mooy que maam ak Mario. Xaritu Maam Ndiaye wala fan si Maam Ndiaye nee na di nga ko bëgg a may. Maam ne bëggul tey te mënut a ànd ak Mario parce que moom maam dafa pànk. Te xam ne mooy Mario Mbaye dem katu soirée la.
Mais maam tamit dem kat soirée la.
Waaw, qu'importe, kon xam na boppam nee na moom mënut a ànd ak moom. Léegi foog nga may ñëwal.
Ok, waaw, peut-être ñi nga xamante ne ñoom ñoo gis seen dëggante xam ne dina rafet, parce que ba boo seetloo Zénith, Mario mi ngi ñëw nan ko di ko tooy, je sais pas ndax ci dëggam la nekk wala nan ko Mame Ndiaye kaa ñu jëlante. Donc wax boobu noonu Mario moo ko njëkk a sulli, te yaakaar naa su ko neexul woon du ko sulli. Peut-être tamit Mario daf ko bëgg, ah, parce que Mame Ndiaye xale la de, jëmm bi moo fi nekk ak làmmiñ bi nii, te Mario bëgg na ko, te yaakaar naa bépp erreur boo xam ne mës na ko def du ko defaat. Donc Mame Ndiaye, ñun ñi nga xam ne ñoo la bëgg bokk, boo mënee dugg ci Mario mu teral la, bëgg la, yéen ñaar ñëpp ay star ngeen, ngeen daal di doxal.
Mame Ndiaye
ànd di dem Sidi Diop. Mais lu nekk ci Mario?
Ndara néew ci, mais nit ay bëgg. Yow bu ñu la bëggoon a may yow, may ma la yow droiture nii boo ma bëgg.
Waa, mais waxuma mariage forcé, dama ne.
Man mariage forcé, xam nga lii live la, kaf fooree la. Maam day bégal ñi nga xam ne ay mbokki internet am la. Mu leen di wax loolu, ñooñu tamit bëgg koo bégal na ko kànja, loolu waxtaan la rek.
Waaw, man d'accord naa. Man d'accord naa.
Maam li mu leen wax, mu munul nekk. Nee na leen bëgguma ko, te mënumaa nekk ak moom parce que samay jikko nii la mel, ay jikkoom nii lañ mel, kon mënuñoo ànd. Li ci gën a garaaw sax, nañ seeraan moom maam bi muy annoncé jëkkër ji li nga jour bi mu war a def mariage am. Ayca, si c'est bon, ñu dem réseau.
Voilà.
Takk jabar dégg mbokk ma wax leen benn wax, day waaj a takk jabar, yëgal naa leen ko, yëgal naa leen ko, day waaj takk jabar dégg pour bu ngeen ko gisee bu leen heure ménage, bu leen ma xalaat man ñëwal yaa mën a way Kéba Ay, sama doom ji bu koy fecc abi naan ay sama yaay lay way Maam Njaay Savon. Jëlal Maam Njaay Savon. Sama yaay xëy na ba mu sóoru ba sinap ko ak bëgg ko way. Sa yaay Mariama Diop mi say sa yaay seeri kooku woon. Wuy sama ndey e fuukaay ma wax la fuukaay yaa wax la. Wooy fuukaay wax la.
Ayca ayca, mi ngi noonu. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Moussa ak Mass mi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Man maam damay faj ba du ma koy déglu mbaa ma koy seetaan, sama xol day sedd. Dama ko bëgg nag moom maam, parce que gis nga dund gi muy dund neex na trop. Parce que nit boo demee bay dund maanaam no stress di ko wanee ci jaamu Yàlla yi rek, da ngay wane ni yow mii tey xam nga am na lu bari yaa ngi koy bàyyi muy jàll. Te maam dafa nekk nit koo xam ne nii du man dong lay bégal de. Maam Sénégal bëri na ñoo xam ne nii maam Ndiaye da leen di bégal, maanaam dégagement am ay waxam.
Dafa am joie de vivre.
Voilà.
Li muy dund daf koy exprimer te moom gisuma lu ko saf, comme ni mu koy waxee, dara saf ko. Yaa ngi comprendre? Man li ma gën a reetaanloo ci vidéo bi rek mooy partie bi mu ne Kéba Seck na changé def fa chéri main vide, parce que monsieur Faye lañ fa waxoon te bu mu waxaat waxu monsieur Faye. Mame Ndiaye, bu dee da nga bëggoo Mario Mbaye, ñun xam nañ ki nga bëgg, monsieur Faye lañ bëgg. Donc lépp loo xam ne yéen fan sam yi mën ngeen ko jàppale rek mooy ñu jéem ko delloowaat ci ay loxo monsieur Faye.
Waaye da ngaa bëgg yow ñu delloo ko monsieur Faye.
Bah ouais, parce que moom la bëgg, mañ ko topp di wax rek, di wax rek.
Man daal maam moom mooy tàng ki mu bëgg. Man moom maam ku mu bëgg bëgg naa ko. Man moom wax dëgg fa Yàlla, man maam ci boobu man moo ma neex. Man maam, man jëmmi Maam Ndiaye sama man moom moo ma neex quoi. Man ay dégagement ma ki waxam, ambiance am, te maam dégg gi nekk ci moom. Xam nga maam daa dégg.
Dafa dégg di, dafa dégg, gis naa loolu.
Maam daa dégg de.
Waaye gis naa loolu.
Te en plus xam nga dafa tekk jamono joo xam ne dafa nekk ci jamono joo xam ne ni.
Soo dundul je m'en foutisme doo dem.
Waa Rési de fi ñu toll nii ñu ngi may tooñ naa ma nañ ma may Maam Ndiaye Savon.
Waaw, yéen ñaar baax na de.
Maam Ndiaye non, man dama ko bëgg.
Ndax xam non, xam nga boo toogee ba ne dama ko bëgg, kon yow tey boo ko takkoon di nga ko téye, di nga ko teral.
Non, Maam Ndiaye xam nga Maam Ndiaye toll na foo xam ne nii fi ñu toll nii bu noonu suba damay am jëkkër, day am jëkkër, xam nga loolu.
Waaw, mais du doon bëgg de, du doon bëgg de.
Non, ñi ko
Xale góor yi bës dañ bëgg ak bii.
Waaw, dëgg moo tax ma ne la.
Du doon bëgg de.
Ma ne la moo tax ma ne la.
Bu ci duggoon léegi du lii instant bii nii su taxawoon nii fii ak suba dugg ci kenn, barki Yàlla du yàgg.
Waaw, dama ni la. Maam Ndiaye bu ko neexoon suba na ne damay am jëkkër, damay amaat jëkkër. Day am jëkkër, toll na foofu, xam nga ne bu daa si wax ko fi sànq.
Waaw.
Toll na fa heure bu ne damay am jëkkër, damay amaat jëkkër.
Waaw.
Maam toll na foofu, mais maam moo focus ci loolu. Maam boo ko xoolee moom ab liggéeyam la focus, gën a focus. Donte waxi jëkkër des fois mu wax ko sax, waaye moom ab liggéeyam la gën a focus. Ak bégal ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ci TikTok. Moom noonu lay dundee. Ambiance ka fooree. Ku mu war a teral mu teral la. Man nag sama la bëgg gi ma ko bëgg mooy que maam dama koy suivre, damay xam ne kii maanaam moom lijjantiwul dara quoi. Moom Amul problème mu àdduna quoi.
Dara safu ko.
Comme ça xam ne maam vaisselle nee nañ ko yow mii da ngaa ëppal nii ngay def, c'est-à-dire moom ree na, kaf na, fooree, jàll na ci loolu, fàtte na. Ah, te loolu mooy àdduna. Gis
Dafa xam ni ñuy dundee ak sénégalais, parce que sénégalais yi bu ñu dee wax dara mu lay affecté rek. Moom mës na ko wax sax, bu ñu dee wax dara ñoo xam ne carrément da nga sensible rek, da ngay sonn. Mais boo leen wanee ne dara safuma, parce que tey jii maam yaay lu mu wax sax léegi dootul nekkati polémique, parce que gars yi dañ koo bërëgal. Xanaa au début la daan def ay toj toj ñuy lii, yaa ngi comprendre. Mais pour diggante affaire de mariage conjugal am, comme que yow bëggoo ko, bëggu jabar, bëggu fans nga ko bëgg, nañ ko delloowaat monsieur Faye. Lu ma ci mën dinaa ko si def soobee Yàlla.
Kon yow mi.
Man tamit aw ma jëkkër di utalaate.
Waa kay yow.
Jërëjëf.
Nga war a taxaw, yow nga war a xool fi mu doon nii buñ la war a may. Bu ko defee nga kaase wu xaw ñoo kii tuuti sax nag, xam tuuti li ci wàllum sëy.
Kan man?
Ak jëkkër.
Kan man?
Waaw.
Ok, on continue, beneen point bu ci topp.
Waaw, doo wax ci jëkkër ji ñu war a may yow da.
Vieux Vito, on continue. Côté yooyu noonu du ma ci wax, foofu code la, du ma ci wax. Bu Yàlla bu ko tuddee rek, bu soobee Yàlla, xam naa ne lépp lu gën ci man liggéey naa ko ci réew mi, lu gën ci man rek dina ñëw incha Allah. Maa ngi xaar sama wërsëg daal.
Pare nga pour am jëkkër wala pare ko?
Pare naa, pare naa, sama wërsëg laay xaar nii.
Ah, nii pare nga.
Waaw.
Jërëjëf. Ayca, ñu continuer ci li nga xam ne moo di événement boobu nga xam ne moo di Viviane Chidid, moom la war a waajal ni ki tey la war a tàmbali di le 20 ak le 21, mu ànd koog waa Jolof Band, ànd boo xam ne ni d'ici de 34 ans yoo xam ne ñi ngi ànd, mais aussi moom mi ngi fêté anniversaire am, moom Viviane Chidid, muy tàmbali tey, muy jour boo xam ne nii moom la war a démarrer fële ca Grand Théâtre. Waaye démb ci li nga xam ne moo di balance bi, gis nañ fa ki nga xam ne moo di Adama Bey, jëkkëru Zeyna Ndour.
Mu nekkoon ci li nga xam ne moo di préparation yi, nekkoon ci chaîne bi, nekkoon ci li nga xam ne moo di wàllum technique beeg yëpp, gis nañ ko ci mu doon def li nga xam ne moo di ab liggéeyam moom Adama Beye. Naka nga ko gisee?
Waaw, lu normal la, parce que ñu bari peut-être dañoo umpale ne Ada Beye moom digganteem ak famille ñoom Zeyna, digganteem ak Viviane Chidid du ci Zeyna kese. Ñoom ñaar yàgg nañ, parce que papay Ada Beye ak yaayu Viviane Chidid, non, papay Ada Beye ak Viviane Chidid peut-être dañoo yàggoon ànd, je sais pas, affaire yooyu noonu. Donc Ada ba muy ànd ak Viviane boobu, Zeyna mu ngi am à l'âge de 16 ans. Donc loolu yàgg na, affaire de famille la. Donc même bu dul woon li mu takk doomam sax, dafa bokk ci staffam, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy taxaw ci lépp. Peut-être ñun ñoo ko xamul woon wala daawuñu ko bàyyi xel. Donc loolu lu logique la et puis lu normal la, parce que sëy ak sa doom kese boolewu leen.
Mu nekk lu am solo, mais gis nañ tamit soxnaam su ñëw ànd ceeg moom ci li nga xam ne moo di liggéey ba. Adama Beye wax na ba dindi veste bi, continuer di nekk ci affaire yi quoi. Ñu ci bëri nag xam naa ne def na xaw a bett, comme si que dañoo foog ne Adama Beye loolu du métier am. Mais bul fàtte ne Adama Beye nekkoon na fi ménagère ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck.
Waaw, moom nitu showbiz la, parce que déggoo li ma la wax, ma ne la il passe inaperçu. Peut-être ñun ñoo ko bàyyiwul woon xel. Li mu takk Zeyna moo tax gars yi commencé ko bàyyi xel, mais yàgg na ci ay affaire de.
Sénégal dama mën ay wax sax, dañ fi gis Adama Beye nekk ci concert bi.
Waaw, ñu naan dafa ragal goro bi.
Naan léegi nag ah, Viviane ay goro bi moom.
Viviane moo ko moom dafa ragal goro bi. Man dégg naa ay dafa ragal goro bi, fi goro bi dafa jël fit bi, bëgg doomam de trop. Mais nit tamit, xam nga, boo bëggee doomam, même bu dul ñoom ñaar relation bu ñu yàgg sekk seen famille, boo bëggee doomam sax, yow tey jii bi Vito, su ma bëggee yow, su ma la bëggee sa yaay sax, lu mu jug dama ciy jàpp, yaa ngi comprendre. Donc loolu c'est très normal pour ñi nga xamante ne ñi ngi naan Viviane jël na Aada léegi def ko, comment on le dit encore, def ko ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, boole ko ci staff bi, di ko liggéeyloo, di ko jaabanteloo, di ko vérifier loo. Donc loolu c'est très normal, doomam la, ay comprendre. Voilà.
Jërëjëf. En tout cas ñu ngi wax happy birthday à Viviane Chidid. Ndax yaakaar naa ni fii ak suba moom duñ ci defaat li nga xam ne moo di plateau. Mais dañuy profité rek wax ko li nga xam ne moo di happy birthday. Lépp lu mu song ci bisam bi di le 20 ak le 21, Yàlla suñu borom defal ko ci tawfeex ba ni mu ko bëggee mu amee ko. Bis bi nag xam naa ne tey li ci gën a kii mooy xale yi la ko jagleel.
Waaw, tey mooy bal des enfants. Peut-être yaa ñëpp, incha Allah, c'est xale yi daal di ña xale yi mën a ñëwal seen bopp.
Mel ni yow rek, xam nga xale nga yow. Comme Bi yow.
Kan man? Man mii de.
Moom tey daal bis bi nga xam ne mooy le 20. Ci ñi nga xam ne Viviane ñoo la ko jagleel ci nga bokk.
Ok, pourtant boo waxee loolu du ma ko weddi nag, man muumin laa, xaw ma dara, xale laa. Donc man réew mi moom sax jàpp na xam nañ ne xale laa. Donc voilà, man boole woon naa sama bopp ci bu suba bi ci mag ñi, mais comme que wàcceewaat nga ma, damay dem daal di sañse rek, def samay pompon, xam nga.
En plus booy dem na nga teel a dem. Xam naa ne à partir de 17 heures. Ah, xale yi dañ fay fees dell.
Man boole woon naa sama bopp ci mag ñi, mais comme que recadré waat nga ma, wax ma sama place, damay dem daal di sañse.
Mag ñi suba la léegi.
Bu ko defee Laal sama robe ak sama minette ak yooyu noonu, laal sama benn sakos bu ndaw, def fi xale rek, jarul sax ma kiiwu, daal di dem Viviane bégal ma. Joyeux anniversaire à la reine du Jolof Band.
Nga def loo min yëfi xale, gàddu sa sac, def say talon, ànd ak xale yi.
Yaa fi bëggoon may jëkkër léegi.
Waaw, Xale dina am jëkkër, waaye yow tamit ba tey da nga bokk ci li nga xam ne mooy bal des enfants yooyu Viviane di organisé.
Loolu yow.
Ay te ñu koy profité di ko ñaanal li nga xam ne moo di bisam boobu nga xam ne moom la sumb, suñu borom defal ko ci jàmm. Dakar Live fa ngi ci ginnaawam, fas yéene koo couvrir du début à la fin, dañ ànd ak moom ci liggéey bi, di ko kontaanee bu baax a baax, di kontaanee Jolof Band ak staff bi yëpp. Waaye tamit li ñuy tëjee, xam naa ni moo nekk loo xam ne nii mooy man na cas bi moom daf ma xaw a jéggi dayoo daal. Kër Mbay Fall la xewee. Benn waay daal moo jàpp xaritam, daal di koy jàmpaaka ba mu faatu. Ci li nga xam ne mooy tooyal ma morso. Xam nga tooyal ma?
Dégguma.
Tooyal ma, tooyal ma morso.
Luy tooyal ma morso?
Xamoo tooyal mooy morso yi quinze quinze.
Ah, bu ñuy sotti junior bi def nii.
Waaw.
Ok.
Tooyal ma, ah, may ma tooyal wala tooyalal ma morso.
Laalal ma tooyal nii.
Ci lañ amee problème ba mu faatu.
Ah bon?
Ci Kër Mbay Fall la xewee, Kër Mbay Fall.
Ci laalal ma kese.
Tooyal ma, may ma gulu gulu tooyal.
Ah, waa milieu bi amati nañ ndam. Tooyal ma kese ñu reyante ci nii, voilà. Mais nag xam nga, même bu nekkee il était pas lucide, peine de mort, Vito, j'insiste. Tey bu Diomaye di waxoon peine de mort am na, ku rey ñu rey la, yaakaar naa loolu yëpp dina wàññeeku, yaay comprendre. Mais suñu xamee ne surtout ci koo xam ne yow dugg nga duggaat 100 mètres bële nga def ko sa kër, bu ñu xamee ne yow mi tey boo xamoon ni soo ma defee dara da ngay dugg benn 2 mois, 2 ans, un an, ce n'est rien maintenant, nga génnaat, dafay gën a bari. Donc peine de mort, on en insiste, s'il vous plaît. Mais Vito, li nga wax nii doy na waar. Ah.
Tooyalal ma morso, ñamal ma.
Morso kese ci la ko faatee. Mu nekk loo xam ne nii xam naa ne doy na waar, doy na waar lool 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 lool. Xamatuma sax man daal nit ñi fi mu toll nii, ah, ni ñu jàppantee te ku ci rey sa morom daal ab xaritam lay doon. Ñoo doon ànd ànd, dem nañ ba am problème.
Waa xaritoo bi tamit, est-ce que man duma ko bàyyi? Wito, yow wóolootuma la de, mbaa doo ma jëm.
Xoolal lu la neex nga def ko, noo ko choisir wala noo ko sentir rek defee ko.
Non, man damay ragal instant, damay tiit sax yow nga fekk ma fee jam ma. Mbaa doo ma jëm, man téemaa bàyyi xaritoo jiguma de.
Yow, man ak yow dañuy xarit.
Ah.
Dañuy ay xarit de.
Dëgg la.
Ah kay, duñu ay xarit.
Tëjal, tëjal.
Ne ñëpp xam ne man ak yow duñu ay xarit.
Ah.
Leeral ko Sénégalais yi, man ak yow duñu ay xarit de.
Yàlla baax na, dinaa ut benn xarit.
Ayca, jërëjëf.
Biir Dakar Live.
Waaw kay, wutal beneen xarit, mais man ak yow duñuy xarit de.
Maa ngi lay gërëm.
Na leer nag.
Nice.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct.
Ok, contentement moom laa amoon ba ma jàkkaarloo ak yéen. Maa ngi gërëm képp ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan à travers les écrans sur Dakar Live, la chaîne des exclusivités. May gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci régie bi, que ça soit Mass et Moussa. Voilà, donc di la remercier yow tamit, sama ex xarit, sama ennemi à partir d'aujourd'hui. Mag ju baax ji ma la tuddee woon sax, léegi mag ju baaxul nga. Voilà, mais Bito, du ma tëj te nee révélé wu ma la sama feeling bi ma génnee tey. Xanaa gisoo ko? Xale bu ko jéem a def di nga pendre sa bopp, lu leer laa leen di wax.
Yow mii sax mën ngaa pendre sa bopp.
Xale yi xamuñ nuñ koy takkee, ku ko essayé di nga pendre sa bopp. Donc nag bàyyi leen ko man, bu ko jéem, bu ko kenn jéem a essayé balaa say waajur di la ñàkk. Donc ma leen di joxaat dig daje mardi incha Allah, ma indilaatal leen yeneen information, yeneen chronique ci biir Dakar Live lay xewee. Lépp loo leen bëgg ma décortiquer ko incha Allah. Hello.
Jërëjëf, maa ngi lay kontaanee comme ni mu ko waxee, sama ex xarit, waaye mosut a nekk sama xarit sax nag. Moo fay dugal ay ex ak yooyu noonu, mosul nekk sama xarit. Maa ngi lay jaajëfal ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko plateau bi, mu nekk lu am solo. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm et di la wax bonne suite. Kenn du yow ci man, sama rakk nga. Te bëtu mag laa lay xoolee te da ngaa sori ci man, loolu Yàlla def na ko, waaye doo sama xarit. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp koo xam ne nii yaa ngi moo doon suivre fii ci Dakar Live TV, di la kontaanee. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci direct bi di ñu topp te di ñu wéy te bëgg li nga xam ne mooy li ñuy def, ngeen ciy kontaan ba ñuy envoyé kër wala message. Ñi ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Mais du ma tàggatoo benn yoon tant que waxuma ki nga xam ne moo di joyeux anniversaire à Ona. Ona mi nga xam ne sama xarit la, sama lonko la, sama nit la, sama lépp la. Ona mu baax mi, Ona mi nga xam ne à chaque fois sama sa appel am day ñëw ci man, à chaque fois message am dama koy gis. Ki nga xam ne ni naa la dafa baax gën te bu jàppee du bàyyi. Ba ñu xamante ba léegi nee naa la yokk laa gis, mais wàññeekoo benn yoon. Ona, je te souhaite un très bon anniversaire de la part de DJ Vito. Yow xam nga, man xam naa. Yal na la Yàlla sàmm, aar la, yër la, lépp loo bëgg say projet rek suñu borom defal la ko nu mu gën a gaawee. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm. Tey nag lépp lu ma fi émission wala lépp lu ma fi wax rek, mayaa ko sama yaay ji saw pul la. Nee naa la moom su may dem damay xel café jox ma li mu war a jox yëpp, dama demal te ñëw, maa ngi lay xaar. Boo ñëwee ma yokk lay ñaan, ndax nag Yàlla suñu borom def na mooy sama lépp. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér, mais di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi doon suivre en direct ci Dakar Live TV. Mbokk yi, li fi rafet rek, waaw, bu baax bi woo wax ñu rafet rek, sant leen ko suñu borom. Waaye lu fi ñaaw wala lépp loo fi ci xam ne tegguñu ko rek, xam leen ne ay nit lañ te matuñ. Ñu ngi leen koy tuubee bu baax a baax, di leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëfati.